Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wazid balaa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaaraat bu baax a baax seen jotaay yi Jazbul Murid, di tàmbalee si ziyaar boobu ak ñaan yi Cheikh Mouhamadul Mountakha mu toog jotaay Serigne Touba Xaadim Rasul, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mànd ak wér. Waaye te di ziyaar ak ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall mu fi maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom yàggal ko fi lool te mànd ak wér. Di beral nuyoo ak ziyaar Serigne Cheikh Ngounda Fall, di suñu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaan suñu borom kàttanal ko te yàggal ko fi lool te mànd ak wér, ba li mu am yéene liggéeyal ko maamam mu defee ko ni koy njortam te ànd ak mbokki taalibe yi. Di ziar mbooleem njabootuk Serigne Touba ak njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey jii si talaata gi, talaata tey jii, xam ngeen ni yamook 3 fan wala 4 fan si weerub Rajab. Di leen si ziar bu baax. Kon tey di 4 fan si weerub Rajab, weer yi nga xam ne suñ ko waxee xel yëpp dem si Cheikh Mouhamadul Fadal, incha Allah, te dinañ si ñëw si jotaay yi di ñëw, al rajabul fard. Di leen si ziar bu baax te di leen si ndokkeel. Tey nag Fall, jotaay bi nag moom jàkkaarloo la ak sunu jëwriñ, sunu lépp, suñu maam wax Ndaw Baye Fall. Tey moom mbokk yi ngeen xam ne mooy invité bi rek, ñu fas yéene nag kon waxtaane sunu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina. Sëñ Mamour, loolu nag moom mooy bàyyiwuñ dara. Di la jaajëfal bu baax a baax te di la ziar.
Alhamdulilah, tabarkalla. Aouzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokk yi ñu topp ci seen télévision Lamp Fall, ci seen jotaay bu am solo bi ñu gis ko ñu ci waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yeneen bu tedd bi, ñu ngi ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te wér. Waaye ñaanal Serigne Cheikh jëm suñu borom doole ko fa yàggal bu baax te doole ko wér, ba lépp lu ñu naan ngir liggéeyal ko Serigne Touba Cheikhul Khadim ak maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla nañ ko yeggale ba sumb yeneen naan. Sëñ Aline, di la ziar bu baax, di la masawu coono yi, ndax xam naa ne yaa ngi bàyyi ko ba njaarim. Di la ziar bu baax a baax tey di ziar Serigne Cheikh Fall Ngounda, waaye di ziar nag mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bi yëpp, di ziar mboolem mbokk yi nga xam ne saa bu talaata jotee ñu di ñu dàkk ci waxtu yi ci seen jotaay bii di Jazbul Murid, ci waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall. Talaata yi jàll na, xam ngeen ay jàmbaar ñoo fi teew, wax dëgg, di ay jàmbaar lool ci yoon wi, te waxtaan yi Cheikh Ibrahima Fall waxtaan mucc ayib. Tey nag Yàlla dogal tey ñu ñëwoon ngir fas yéene koo seq rek. Xam naa di ñaan suñu borom mu téyel na boppam ba li ñu yéenee wax ci jëmmi Cheikh Ibrahima Fall ji, suñu borom kàtt nañu ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall, ba nga xam ne Cheikh Ibrahima ci boppam moom ku mu ubbil boppam nga tàbbi. Su ko defee mu ubbil ñu boppam ba liñ ci yéene rek mooy ñu xam ko, jàngat ko ba pare te jàngale ko. Su ko defee leeral mboolem ñu mës a dégg ci moom wala ñu dégg ko ci mag ñi nga xam ne moo leen yar, ngir ñu xam dëgg-dëgg kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, comme da nga daan teg ataaya gi si wet ga, tey moom maa lay tegal ataaya ji, incha Allah. Ñu fas yéene waxtaanee ni nga ko waxee sunu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina fii si Jazbul Murid. Tey di la ziaraat bu baax a baax nag, di jégaluwaat nag mbokk yi melo geeg coono yi, ndax xam nga kon ni nga ko waxee rek nii daanaka mun nañu wax sax jàddunu fenn, dañoo jubal si rek ñëw directement jóge Njaareem. Xam ngeen ni si xew-xew boobu nga xamante ni waajuru Serigne Cheikh Ngounda Fall, sunu sang ba, sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ko ziaraat bu baax te di ñaan sunu borom yàggal ko loolu te maa def wér, di soxna maam Fatmata Fall, maam Fat Fall Fatim Xëri mi fi bàyyi ko ni ki àjjuma bii ñu génn rek, di bisu seenu bu njëkk ci weeru rajab bi. Xam ngeen ni ñoom la ñu bokkal Serigne Touba, bokkal ko maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Ngounda Fall. Waaye it xam ngeen ni taxawaay bu am solo sëñ Mamour taxawu nañ ko si bis boobee nga xamante ni bis bu tiis la. Kon Serigne bi di leen ziar bu baax a baax ñoom ñëpp, di leen ndokkeel te di leen sant bu wér a wér. Ñu tàmbalee ko Serigne Cheikh Jëmb Fall ñi nga xamante ni mooy léppam ak mboolem njaboot gi rek si taxawaay bu am solo bi. Waaye te njabootuk Serigne Touba Xaadim Rasul gépp rek, sëñ Mamour, bàyyiwuñ kenn, ndax ku ci nekk si ñoom teew nga fa mbaa sa ndaw teew nga fa, te ñi fi ëpp si ñoom sax teewal nañ fa seen bopp. Loolu nag seen diggante ak sëriñ bi la. Kon sëriñ bi di leen si sant bu baax a baax a baax moom Serigne Cheikh Ngounda Fall. Waaw, day beral cant ak ngërëm njabootuk Serigne Abdoulaye Fall Ndar gi, ndax xam nga ni foofee ca Njaareem Serigne Abdoulaye Fall Ndar këram gi, sëñ Muudu Abdoulaye Fall Ndar nga xamante ni moom soxna si da doon léppam rek.
Wax dëgg Yàlla, mu soxna si féete woon ko moom sëñ Mour Ablaye, mu bëggoon ko lool. Tey jii njabootam gépp rek taxaw taxawaay bu am solo foofee ca bis ba ca Njaareem. Kon nag di si jiital sëriñ Momar Talla Fall mi nga xamante ne mooy xalifa sëriñ Abdoulahi Fall Ndar, waaye it ak mboole mi rakkam, waaye di santaat bu baax a baax sëriñ Cheikh Bintou Fall moom it ak mbooloo mi rakkam. Suñ si tuddee sëriñ Jili Kinne mu yóbbaale ñi si des ñëpp, sëñ Jili Fall mu sëriñ Abdoulahi Fall Ndar, di ko ziar bu baax a baax moom sëñ Jili Kinne si taxawaay bi lool, wax dëgg Yàlla, ak sunu yaay Kinne Ndiaye, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax si taxawaay bi, wax dëgg Yàlla. Di sëñ bi di beral ziar yaam benn Fall, bàjjan benn, di ko ziar bu baax a baax a baax a baax, waaye te di beral ziar bàjjan Nogay moom it mu sëriñ Abdou Chakor Fall ak mboolem njaboot sëriñ Abdou Chakor Fall bi nga xamante ni ñoom it ñoom la bokkal. Loolu moom sëñ Mamour, bu ñu ko doon lim duñ fi jóg bawoo, waaye sëriñ bi ñi nga xamante ni ñoom la bokkal di njabootu boppam bi, tàmbalee ko si maam Saliou Fall, ñu ngi leen koy ziar bu baax a baax, maam Saliou Fall moom sëriñ Cheikh Ngounda Fall, ba si njaboot gépp rek ñu ngi leen di ziar bu baax, sëriñ Abdou Chakor Fall, sëriñ Fallou Fall, mboolem njaboot gi rek, soxna yeeg ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla si taxawaay bu am solo bi. Waaye te taalibe yi bàyyi góor mag Jóob nekk ca bopp ba, moom it ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko sant bu wër si taxawaay bi. Ñoom Baye Mbaar Maguette Ndiaye, ñoom Baye Mortala Gueye, mboolem seen rek, waaw, buñ leen tuddee ñu yóbbaale ñi si des ñëpp, dëkkandoo yeeg mbokki taalibe yi nekk foofu, soxna Fatou Kobar, ñu ngi koy ziar bu baax, sëñ Cheikh, ñoo ñi nga xam ne ñoo laxasu rek taxawu bis bu baax a baax, di ñaanal nag bàjjan maam Fat Fall Fatim Xari, sunu borom dolli ngërëmam, ndax boroomi ngërëm la sëñ Mamour, te loolee xam naa ni xam ngeen ci dara.
Waaw, xam nga sëñ Aliou, keroog bi ma ñëwee garama sëriñ bi dafa wax ni sëriñ Cheikh Ngounda mooy ci bisu ñaan bi, soo xam ne mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall yëpp, maanaam nañ dem ko sëñ Amdi Xadi, ñu dale foofu. Ku mel ne sëñ Fallou sëñ Abdou Sakkoor nag, nga xam ne ñoom ñaar Diggante yaay, xam nga benn kenn ñenn rek, benn rek la, ndax lépp yaay Demba Sarr.
bokk lépp.
Sëñ Ngounda Demba ak sëñ Abdou Sakkoor bokk lépp. Sëñ bi na ne fa sama wet.
Noonu la ko waxee.
Loolu waaw, ma léegi sama xel dem ca nag. Ba ma demee kër sëñ Amdi Asan, fekk njabootu Cheikh Ibra gi ne ñu baree baree bari ndeysaan dale foofu ndax kër ngir ñëw ci ñaan gi. Sama xel am ci lu mu dem. Wallaay lazim, maam Fat Fall Fatim Xëri moo ma nettali ci làmmiñu boppam na ma jamono sëñ Mortal def la ma fekk, jamono sëñ Ablaye Fall Ndari ca ndog ya ca la ma fekk, jamono Sërif Asina tam ca ndog ya fi la ma fekk. Mu ne waaye lu mën a xew, mu ne moom sëñ Amdi Xadi yokku na liggéey.
Yokku na liggéey, dëgg la de, wallaay moo ko wax.
Waaw, loolu maam Fat Fall Fatim Xëri moo ma ko wax. Moo ne sëñ Amdi Asan nii mën a mu ne ma yokku na liggéey bi, te Cheikh Ibra ne ku yokkul yaa wàññi.
Dëgg la de, wallaay.
Waaw, mu ne ku yokkul yaa wàññi. Moo tax seede yooyu mu defoon ci sëñ Amdi, keroog bi ma ñëwee fekk njaboot bu bëri, ñu bëri nekk foofu ci kër gi, ma naa ndeysaan, xam naa loo gis la démb la woon. Waaye nag noonu la meloon ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Fat Fall Fatim Xëri kenn la woon, bu baax lool te woyof te yaatu lool. Boo ko fekkoon moom sama baay si ñam bi ndaw ñoom, da ngay yéemu sax ci Yàlla. Da ko bëggoon loolu. Sëñ baa ma koy fàttali sax keroog. Sëñ bi daan jóge si ñam di dem këram ñëw di ko seet si. Waaw, saa bu ma ñëwee mu laaj ma sëñ bi. Waaw, mu ngi ñaan suñu borom nag ci barke kam doon liggéey muy Ngunda Sa Bigué, Yàlla na ko tertu, wane la ko jàmbaar ji di maam Cheikh Ibrahima Fall Fall, waaye njàmbaaru doomam ji di sëñ Cheikh Fall moom rek nga xam ne saa su nekk mi ngi teg tànkam ci la ko Cheikh Ibra Fall, la Cheikh Ibra Fall bàyyi woon, di ci jàmbaar loolu. Te bis ba rek sëñ Alioune Badara firnde la ci, da ngay xam ne kii dem bàyyi na fi ku mat ku mat doom, ndax ña fa teew ci njabootu Sëñ Tuubaa, ña fa teew ci njabootu Cheikh Ibra, ña fa teew ci seex yi, kenn xamul lu toll. Loolu day wane na rek sëñ Cheikh Fall Ngounda jàmbaar la lool nag. Waaye noonu ñaan Yàlla yan bi nga xam ne moo ko dese tey, te ñaari way juróom yi sama borom dogal mu jiitu, sëñ Ngounda mi nga xam ne benn la ca, waaye di benn tam ci ndeyam muy maam Fat Fall Fatim Xëri, tey nag mu yore liggéey bi, Yàlla na yàgg ci loxoom barke maam Cheikh Ibrahima.
Amiin, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Cheikh Ngounda Fall kon di ko ziyaaraat bu baax a baax ki jullit ak mbokki taalibe yi si xew-xew boobu di waajuram wu tedd woowu, soxna maam Fat Fall Fatim Xëri, ni ñu ko waxee, ñu bàyyi koo fi. Kon ñu ngi koy ziar bu baax a baax mboolem seen rek waa Njaareem gépp rek, wax dëgg Yàlla ñëpp takku rek daal di ànd kon si bés bu kéemaane boobu, bu tiis boobu. Waaye nag moo àdduna noo ànd di ziaraat bu baax a baax ak ñaanal Serigne Badara Lo, sëñ Badara Lo bu Looyeen ca Thiès, wax dëgg Yàlla.
Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom it. Saa su sëñ bi gestoo ndeysaan gis ko, kon ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ Mamour, xam naa kon ni nga ko waxee rek, maam Cheikh Ibrahima Fall, xam naa moom tënk lay doon rek, te xam ni Cheikh Ibrahima moom mooy lépp. Wax dëgg Yàlla, ba ñu saa su ne ñu siy wax te duñu noppi di si wax, ndax nag ñu naan buñ ko amee lu ñu xam si moom, àdduna gépp mën nañ see jariñu. Wax dëgg Yàlla, kon nag moom la ñu mën a xoolaat ay jaar-jaaram ci tënk rek, ndax xajul si benn barab, xajul si benn jotaay. Waaw, bu si xajee it ñu laal si njaboot gi, laal ci seex yi, maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Tey maanaam li ko dalee fa mu cosaanoo ba fa mu jaar ba muy seet Serigne Touba, ba ni mu tabbisee Mbàkke Kajoor li nga xamante ne fa la gisee Serigne bi, di étape bu njëkk loo siy tënk.
Loolu daf naa Abdoulaye.
Waaw.
Parce que xam nga si Yàlla xam Cheikh Ibrahima nag moom yombul, ndax surtout man sax moom xaw ma ko di ko xam ne yëkkatiwuma sama kàddu yi ngir di waar kenn, waaye jamono dafa toll ci képp ku gëstu ku nekk bis dana jot ñu wax la ko. Xëy na foofu lañ toll ci fii, ñàkkul rek xëy na liñ jot a bu fekkee nafar nañ dara ñu war a tari nag astu. Cheikh Ibra nag, Njabi Fall mooy cosaanu kër baayam, Njarawàqi mooy cosaanu kër ndeyam, ndax maam Ahmadou Fall Rokhaya mooy way juróomu góor, maam Zeynabu Njaay mooy way juróomu jigéen. Maam Ahmadou Fall Rokhaya, maam Amar Fall moo ko jur ak maam Rokhaya Njaay. Maam Zeynabu Njaay, Serigne Balla Fagey Njaay moo ko jur ak maam Soxna Balla Njaay. Waaye nag kër ndeyam mooy kër baayam, ndax Roqee Njaay mi jur Ahmadou Roqee ak Zeynabu Njaay mi meññi Cheikh Ibra Fall ñoo bokk mel maam. Loolu moo waral diggante daanaka Njabi ak Njare mënul leen a xàmmee. Boo gisee ma wax loolu mooy lu ëpp ci wax nañ ne ci nekkuk maam Ahmadou Fall Roqee Njare la ko def, parce que kër na yaayam wala kër maam. Suñ borom dogal itam nag maam Cheikh Ibrahima Fall ñu baree baree bari nag indi nañ ay dëkk yu yaatu, waaye wala yu bari sax yoo xam ne wax nañ ne fale gën a jamono, waaye ñun mu gëstu yu ñu mujj a def Njare Kër Saali lañ jàpp fale gën a jamono, ndax maam Zeynabu Njaay am na mag ñu wax ne jotul woon a dem kër, lu ëpp maam Ahmadou Fall Roqee Njare la ko def. Moo waral sax ci wéré di gum yàggal tax na bu mu génnee àddina ñu denc ko ci gentu Kër Saali boobu. Léegi nag gentatut moom, ndax sunu jàmbaar jii ñuy wax Baye Sidi Diop Baye Fall.
Ñu koy ziar bu baax a baax.
Ci ndimbalal sëñ Modou Ablaye Fall Ndar nag ak ci taxawaayu sëñ Modou Ablaye Fall Ndar la jël barab maam Ahmadou Fall Roqee ne ko yeesal ko. Ñu wax ni ci mag ñi wax nañu ne soxna Astou Fall Njare moo ko njëkk a defar ci nekkam. Yàlla dogal mu dox ba egsi ci loxol sëñ Modou Ablaye mii mu sant ko Baye Sidi Diop. Waaye Cheikh Ibrahima waxoon nag danaa dem, maa ngi dem waaye dinaa dellusi. Xam naa daal dellusiwaat moo nekk noonu. Sunu borom dogal nag Cheikh Ibrahima nag mag ñi wax nañ ne ci 1855 la gën a jamono. Waaye fi way juróom ganee jamono yi ak fi mu ganee jamono bu matee 1 kilomètre ci la yem, muy way juróom bu jigéen bi ñuy wax maam Zeynabu Ndiaye. Ndax moom it wax nañ ne mi ngi ganee jamono Njarawàqi. Kon Njarawàqi ak Njare Kër Saali su matee 1 kilomètre dem nga fa ci lay war a yem. Mais dañuy séenante. Wax nañ ne sax wàqi googu la maam Saliou Fall gane jamono. Kon lépp ci wenn tund wi la.
Mat na juróom-ñaari njare. Xëy na sax am na yu gent ba mu des, defe naa ñett jàpp ñeent yuñ ci jàpp, muy njare Kër Sali, njare Xorondoom, njare Dakar, njare Wàqi. Ñu ziar bu baax njabootu Alaaji mu ngi njare.
Waaw.
Waaye nag ci tënk rek, maam Cheikh Ibrahima Fall nag, bi nga xam ne foofee la gane jamono, fi la fekk baax, fa la jàngee tam nag Alxuraan.
Waaw, mu mel ni xam naa ñoom Mouhamed dinañ xool son bi. Sow ngeen xool son bi, mel na ni ñu ngi koy réclamer ni son bi dafa xaw a wàññeeku lool, maanaam micro sëñ Mamour bi. Xam naa ne dinañ ko xool foofu incha allah.
Maam Seynabou Ndiaye wax na ne maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi jànge ci njare, muy kër nijaayam.
Waaw, sëñ Mamour, kon dañuy dellu si.
Waaw.
Ndax faaw ñu defaraat micro bi. Incha allah, ndax li ngay wax dafa ñor mbokk yi bu baax a baax. Te mel na ni leer gi xaw naa des. Di ziar bu baax a baax suñu baay Talla Gaye, nga xamante ni ñoom ñu ngi topp bu baax a baax liggéey bi. Sëñ Mbayka moom it ca Fatick, gis nañ bataaxal bi ak contrôle kii bi, maanaam ziar beeg yëpp. Wax dëgg Yàlla, suñu borom nangul leen ko. Waaye te di ziar bu baax a baax kon sëñ Modou Ndiaye, moom it nekk ñetti mbaar. Ñoom ñëpp kon ñu ngi suivre sëñ Mamour. Xam naa ni tàmbalee nga fu am solo suñ ko déggee bu baax. Di nag xam nga niñ ko waxee, cosaanal maam Cheikh Ibrahima Fall, niñ ko waxee si gëstu yu mujj yi, da di njare wala ganee jamono, donte njabi mooy cosaanam. Ndax nag mook maam Seynabou Ndiaye dañoo bokk lépp, ndax niñ ko waxee ñoo bokk wenn maam. Yàlla dogaloon soxna maam Seynabou Ndiaye jotut a dem kër. Kon loolu niñ ko mën a déggee mooy soxna maam Seynabou Ndiaye bu demut kër, mooy sëñ Ahmadou Fall Roqeya moo demoon njare, ndax nag dafa bokk si njare si maam Roqeya Ndiaye, moo tax ñu koy dakkantele Cheikh Ahmadou Fall Roqeya, moom soxna Roqeya Ndiaye. Kon nag ñoom ñaar dañoo bokk lépp si kon moom di kàddu yi leer. Mu mel nii dañ lay bàyyi nga wéyal.
Tookal la. Ok, sëñ Aline, xam nga.
Xam ne mbokk yi ñu ngi lay bàyyi xel bu wóor a wóor nag. Si télé bi ak si internet bi.
Ok.
Facebook.
Ok, dañoo bëggoon rek tey indi nag lu leer nañ ci gëstu yi nga xam ne jot nañ koo def ci maam Zeynabou Ndiaye ak maam Ahmadou Fall Roqeya ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina.
Waaw.
Lu ñu mag ñi nettali mooy maam Cheikh Ibrahima Fall lu ëpp njare la ko def, ndax baayam daa teel a génn àddina. Bi baayam di génn àddina booba toog tànk la lañ ñu wax ci zaahir mook maam Saliou Fall. Yàlla dogal nag seeni nijaay ñi bokk ak seeni baay, seeni ndey lépp, muy ko mel ne maam Ndiaye Fall, maam ñooñee nekkoon njare di ay nijaay, di ay càmmiñi ndeyam, maa nga xam ñooy ay nijaayam, ñoom ñoo ko yar te ñoo ko jàngal. Ndax nag sëñ Aline Badara, Cheikh Ibra Fall kër ndeyam ak kër baayam yëpp daara la. Ndax maam Balla Fagey daara la yoroon ci njare, te dem nga njare, dem nga ci njare yëpp, xam nga ne fu ci nekk taalu jàngu yaa nga fa des ba tey. Kon Cheikh Ibra Fall kër ndeyam daara la, ndax Balla Fagey moo yoroon daara di jàngale. Mag ñi wax ne bu maam Balla Fagey masaana génn, maam Zeynabu Ndiaye téel donga yi ñuy tari ci njare wàqi, muy ndeyi Cheikh Ibra Fall. Loolu nag maa ngi fàttali ko la ma bàyyi Cheikh Wade Ndiaye waxoon na ma dooñu bàyyi Mor Ndiaye Sala.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, mu ngi fi si nootu guy.
Tubaarkal. Cheikh Ibra Fall nee na ci njaarim jàng naa Alxuraan, mokkal ko, tafsir naa sax téere xam-xam, waaye suñu borom moo ma ne jamono ji ne li may def ci kenn laa koy def, ji jamono ne li may def def naa ko ci Ahmadou Bamba, dama wëri ko. Cheikh Ibra ne moo tax ma bàyyi lépp topp sëñ Bamba.
Nga xamante ni njare la jógee dem wëri ji sëriñ.
La wëri, da jógee dem wëri Cheikh Ahmadou Bamba, loolu la ñu mag ñi nettali. Parce que booba mi ngi jàng na li mu war a jàng, xam na li mu war a xam, waaye nag comme am na lu ko ga am na lu muy gis te xamuñu lu mu doon, loolee tax muy am luy manifesté wu ci jëmm ji, ñu jàpp ne daa wérul. Loolu moo sabab sax yi nga daa dégg, rumeur yi nga dégg lépp, looloo ko sabab. Dañoo jàppoon ne Leeru sëñ Tuubaa gi ko daan gane si.
leeru sëñ Bamba gi rek.
Ndax Cheikh Ibra nag màgg maam daa màggale ku tedd ki jarut ci ndaw, ndax si alalama sëñ Tuubaa, Cheikh Ibra alalama. Léegi nag fu mu mas a nekk mu tiim ko, mag ñi sax nettali nañ ne histoire wax na ko ba tàyyi de, daana ko tiim guddi ba sëñ Saliou Fall xëy di ko xibaar, mu ne ko boo gisee di dëppal ma tànk bi. Dégg nga loolu? Kon Cheikh Ibra sëñ bi daana ko fekk si Ci jëmmam, ci loo xam ne xëy na mën naa am ay bokkam munu xamuñu ko.
daan gane si jëmmam.
Lam daan feeñal nag su masaana jóge ca loolee nag la muy def Ñu jàpp ne daa wérul. Loolu moo sabab nag fuñ xam fu ne daan ko fa jéem a yóbbu, wala kuñ xam ko ne di ko jéem a booleel ngir nu gëstu li ne ci moom ba xam lu mu doon.
Dañoo gis si moom melokaan boo xamante ni miinuñu ko woon daal si.
Ñu jàpp ne daa wérul. Looloo waral ñu dem ba Warak, looloo waral ñu dem ci yeneen i dëkk, fenn fu ci nekk xam nga li ma jubloo wax, di gëstu ci mbirum Cheikh Ibra Fall ba xam lan moo ne ci yaram wi, wala lan moo ne ci jëmm ji, wala lan moo ko dal.
Kon mun nañu wax daal li ëpp si njàngam, Njare la ko defee.
Njare la ko defee.
Njare dara nga fa de.
Waaw, xam nga ñoom, parce que fa la maam El Hadji Mëgey Njare jóge dem toppi maam El Hadji Malick. Fa la sëñ Daaru Assane Ndiaye jóge ñëw ci ku tedd ka, fa la Cheikh Ibra Fall jóge ñëw ci sëriñ bi.
Waaw, dëgg la.
Cheikh Ibra nag bi mu nekkee Njare ba nag dig ba jot ko sëñ Moussa Ka nettalee, mooy suñ borom xamal ko na ko nag jot na ngir nga wëri Cheikh Ahmadou Bamba ngir jox ko sa bopp.
jot na nga dem
Mas nay xibaar ak njébbaloom ba nuy wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom, kon raasi ko jox ko say pexe. Mu daal di am nag ndigal ci boromam ngir seeti Cheikh Ahmadou Bamba. Mag ñi nee nañ.
Mu bàyyi fa rakam ju tedd ji ak waajuram ju tedd ja.
Ñoo ngoog.
Maam Seynabou.
Maam Seynabou Ndiaye. Ndax itam nag
nit waajuram wu góor kon dafa teel a làqu. Ni
dafa teel a làqu ma ngoog.
Maam Ahmadou Fall
Maam Ahmadou Fall Roqee. Te sax ma taxaw tuuti foofu. Ba maam Ahmadou Fall Roqee làqoo, te booba Cheikh Ibra ak sëñ Saliou tuut tànk lañ. Waaye maam Seynabou Ndiaye ba mu liggéeyee ba noppi la ñuy wax muuru, ca la ay càmmiñam ku mel ne ñoom Ndiaye Fatma ak ñooñu ne ko ne Seynabou Ndiaye kat ni mu mel ci boromam, maanaam ngir ni mu doone ko sell, faaw ñu wutal ko fu mu àggale ab liggéeyam. Bay Abdou Ñang moo ma ne ñu jël ko jox ko góor gu ñuy wax maam Issa Alima Diop ca Belel Diop, Belel ca Louga. Waa Belel ak may dégg de. Mu am ca maam Assu Diop, mooy caatu maam Seynabou Ndiaye. Maam Assu Diop moom nag ba matee dem kër Serigne Daaru Assane Ndiaye lañ ko dénkoon, mbokkum Cheikh Ibra Fall la. Mu am ca Serigne Ousmane Ndiaye, Serigne Mat Ndiaye Assu, sëñ Ibra Assu caatloo soxna Boussa Ndiaye. Soxna Boussa Ndiaye moom ba matee dem kër ñu jox ko sëñ Balla Coro mi bokk ak sëriñ bi bàyyi. Mu am ca sëñ Abdou Mbacke Mbar, teg ci sëñ Bay Mbacke jaaxal. Gannaaw ba mu fa jógee ko sëñ Balla Coro lañ ko jox sëñ Mor Talla Fall, doomi sëriñ Cheikh Ibra Fall la. Mu am ci sëñ Sidi Fall, moo doon ab taawam, sëñ Abdou Aziz Fall la toppoon ci moom. Loolu ba tey ci histoire, ci gëstu yu ñu def ci maam Seynabou Ndiaye, ci fi mu jaar gannaaw bi maam Ahmadou Fall Roqee wàcc liggéey. Waaye Belel nag dem na fa moom. Am na ko ne ma ci sunu ëtt la maam Seynabou Ndiaye wàccoon. Belel
ca Belel Diop.
Waaye nag Cheikh Ibra Fall nag.
Te yooyu yëpp sëñ Mamour ñuy wax ni taarix yooyu, incha Allah, du yàgg dara, mbokk yi nañ ñu bàyyi xel. Tund yooyu yëpp dinañ dem boo woon leen ni leen mbir mi fii la xew woon. Niñ ko defee ca Njare, yaakaar naa ni ñu bëri teg nañ si bët. Ca Njare Wàqi ak Njare Kër Saali.
Waaw, ma ko Incha Allah, bu soobee sama borom.
incha Allah.
Waaw, léegi nag bi nga xam ne nag Cheikh Ibra Fall nag am na ndigal ci boromam nag ngir seeti Cheikh Ahmadou Bamba. Bi mu déparé nag, mag ñi nee nañ ma Siin lay kan da njëkk a wàcc.
Siin lay kan.
Waaw, Siin lay kan it la fa Cheikh Ibra gis ba tax mu dem fa, wax nañ ne leer gëm fa seen du woon jëmm juy dund ci kaw suuf, waaye ci armée la ko gis. Moo tax ba mu demee dafa jubali ci armée de fa la fanaan, armée li Siin Cheikh Ibra fanaan na.
Loolu yëpp ngir leeru Serigne Touba gi koy gane. Mu koy wër.
Mu koy wër. Parce que kiñ ko tegtal waxuñu ko ci dëkk sàngam mbaa barab sàng fekk ko fa, xamal nañ ko daal ne ko wër ko ba gis ko jox ko sa bopp. Cheikh Ibra nag lu mu gis muy nuru ak leer wala lu mu gis muy nuru dara, mu dem làmbi ko ba xam ndax loola la. Lam seen Siin lay kan nag moo tax mu topp si yoon wi ba ñëw ci armeel yi, def fa listixaar ci guddi gi, xëy waxtaan na sëñ Modou Maram Kan.
Sëñ Modou Maram Kan.
Waaw, mag ñi nee nañ yegg na ci ne ko Cheikh Ibra ne ko ki may sedd su fekkee ni gisuma ko ci ñu ñuul ñi, damaa bëggoon aw yoonu gànnaar ba xam ndax dana feeñ ci ñu weex ñi.
Loolu pas-pas dëgg la.
Waaw.
Mooy wane ni du dëpp te gisul.
Déedéet, déedéet.
Mu gis ko muy dund wala mu gis ko mu
Même mu gis ko sax wala mu doon garab sax.
Waaw.
Même bu doonoon garab sax Cheikh Ibra toog.
Te loolee incha Allah di nga si ñëw. Ba mu gisanteeg sëñ Tuubaa si waxanteem googee nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Bachir nettali na ko si Minanul Baaxil Xadim. War ni ko ki mooy doon seet, même bu ma ko fekkul sax fekk fii bàmmeelam, dinaa ko liggéey ba dinaa ko liggéeyal ba am li mu
Ba am li ma bëgg. Pas-pas boobee la Cheikh Ibra amoon.
Sin lay kan la njëkkee. Waaye demul ca dëkk ba. Ndax li mu doon topp ci armeel yi la ko yóbbu. Mu dem ci armeel yi, foofu daraa nga fa.
Daraa nga fa, parce que bi mu demee ci armeel bi mu xëyee waxtaan nag waa Siin pour bëggoon a jàll Sax Gànnaar.
Waa Siin Gànnaar.
Waaye gannaaw si bi nag ci la Cheikh Ibra wax ne kon teemaa jàll dëkk bii ñuy wax Badar.
Badar Gueye.
Badar Gueye. Ma wër ko fa, bu fekkee ni gisuma ko ma jàll tey ba Dakar. Cheikh Ibra bi mu déparé Sine Lay kan nag, mag ñi nee nañ Badar la dem. Bi mu egsee Badar, ku ñuy wax sëñ Mayib Gueye la ma mag ñi wax ne moom la fekk ci jàkk ji muy julli. Cheikh Ibra dab na ko ci julli ga, ànd ak moom ba mu sëlmalee, ñu bokk toog ci pénc mi ci jàkk ji. Bañ waxtaanee ñoom ñaar, sëñ Mayib gaaral ko li fi nekk, Cheikh Ibra wax ko li ko tax a jóg, mu gaaral ko nag ñoom ci liñ nekk, mu tegal ko ca ne ko nag man loolu taxumaa jóg. Xam nga daal di jàll.
Ndax ki muy seet it dafa am ay tegtal yu mu war a àndale.
Jeex na tàkk.
Cay Cheikh Ibra.
Mooy la mu waxoon sëñ bi rek, ba ko sëñ bi nee ko lii ak lii, daf ko naa man ni Mbàkke loolu taxumaa jóg.
Li moo tax a jóg wallaay.
Waaw. Léegi nag ba Yàlla dogalee nag mu déparé, ndax Cheikh Ibra nee na Badar lañ ko joxe ñu rek ku tedd ki, fa la ko gisee. Badar nee na fa lañ ko wax yoo leeru ku tedd ki. Mu daal di jóge Badar nag daal di dem Taïba Dakar.
Taïba Dakar.
Bi mu ñëwee Taïba Dakar nag, mag ñi nee nañ fa la daal di nag gise Cheikh Adama Gueye ak Cheikh Makhtar Touré.
Waaye gannaaw ba mu fa defee ab diir.
Gannaaw ba mu fa defee ab diir, parce que da def na fa ab diir, bari na sax yu fa xew nag, fàttewuma ca dara nag, am na lu fa xew waaw. Waaye ba mu fa, waaye daal ci tënk, ca la daal di nag tegtaloo foofa ngir ànd ak Cheikh Adama ak Cheikh Makhtar Touré, ngir ànd ak ñoom tegtaloo ci ku tedd ki. Baye Cheikh Wade Ndiaye nee na ma Max Baye Ibrahima Diama toog fa njaareem ñuy waxtaan, mu ne ma Cheikh Ibra Fall de nee na ma keroog bu ma jógee Taïba Dakar ànd ak Cheikh Adama ak Cheikh Makhtar Touré, bañ doxee ab diir bay génn dëkk bi, la ku tedd ki def ñaar le mel na faari oto leer gi, nee na bàyyi ko Mbàkke Kajoor tàmp sama dëm di ma niital yoon wi, mu mel na aw mbedd muñ xàll. Nee na maa ngi ànd ak Cheikh Adama ak Cheikh Makhtar, waaye nee na bi ma egsee nag Mbàkke Kajoor gépp àndandoo di leer. Nee na xamatuma fu leer gi bàyyi ko ci gan kees.
Nga xamante ne lu muy gën a jege, leer gi di gën a feeñ ci moom, di gën a leer ci moom.
Ma ngoog. Cheikh Ibra Fall nag nee na léegi nag sago si ma am Cheikh Adama, ndax moo ma dalal ci néeg daaraam ba jàll ma ci ku tedd ki. Moo tax moo wax ne su ma doon baag bu tàbb ci teena bay Abdou Ñanga ma ko wax de. Cheikh Ibra ne ñu lugat ko ba mu génn ndox ma tuur goj ba daggu Cheikh Adama.
Tey Cheikh Adama Gueye.
Waaw.
Kéemaan la.
Noonu la tax woon a Cheikh Ibra Fall nag. Ndax li tax mooy sëñ Aline Badara, Baye Abdou Ñang xam nga ko, xam nga indi nañ ko fii jotaay bi. Cheikh Babacar Ñang xam nga mooy bàyyam. Mook Baye Cheikh Ñang mi nekkoon bëkk nekk ci Cheikh Ibra Fall ñoo bokk benn baay. Te sëñ Babacar Ñang Cheikh Adama doon sëriñam. Baye Abdou Ñang moo ma ne saa baay war teg na ma ci fas, takka ma kaalaam, yóbbu ma barabu Cheikh Adama, ma siyaare ko, te boobu ku tedd kaa ngi ci kaw suuf. Boobu sëñ Tuubaa demagul de ca Mbàkke Kajoor. Nee na ma saa baay moo ma ne Cheikh Adama ne ko yaag Samba Laobé Diop su ma fi jógee na ngeen dem ci Cheikh Ibra Fall ngeen jébbalu ci moom, la des ci seen diggante seen borom moo leen koy mottali. Loolu moo waral Cheikh Babacar ñu jokk ci maam Cheikh gannaaw Cheikh Adama. Baye Abdou Ñang ma ko wax de.
Waaw, war na gën fa.
Moo tax nag Cheikh Ibra Fall nag foofu bay la daal di tegtaloo nag ñëw ci ku tedd ki nag.
Ñëw ci tedd gi sëñ Makhtar Touré. Ñu ngi naan sëñ Makhtar Touré fa jaar. Maanaam passage jaaruk sëriñ Makhtar Touré si diggante boobu, ndax ñu ngi naan Makhtar Touré ko
yor joor yanu ko jëm Mbàkke Kajoor, Cheikh Ibra yónni ko ca Cheikh Bamba yónni ko ca buur, Cheikh Ibra topp te.
yanu ko jëm Mbàkke Kajoor. sa buur.
Waaw, xam nga dafa gis Cheikh Makhtar Touré la gis.
Waaye xanaa daa nekkoon si yoon moom.
Waaw, wax nañ ne moom la njëkk gis, daal di teg ca Cheikh Adama Gueye. Maanaam ci xam naa loolu moom li ma koy waxee saa, waaw, du ma xam nu ma ko mën nuñ ko mën nu ma ko mën a expliquer, waaye daal lu mën a xew mooy ñoom ñaar daal la tegtaloo.
si ñoom ñaar la
ngir ñëw ci ku tedd ki.
Waaw, ba ànd ak Cheikh Adama Gueye ñëw si Serigne Touba.
Ñëw ci Serigne Touba.
Waaye ba mu agsi si Serigne Touba nag tey.
Waaw kay.
Gisa boobu.
Waaw kay, loolu.
Nettali nañ ko, nettaleeti ko. Waaye kenn du si doyal, te saa suñ ko nettalee rek di nga si jàngaat bind bu bees.
Xam nga sëñ Aline.
Ndax agsi na. Nee na sago si mu am sago. Cheikh Adama Gueye dalal ko ci néegu daaraam. Ba wane la ko ak jàllale ko si ku tedd ki.
Te nag danaa la wax leen de.
Ba mu jàllee si ku tedd ki de, xam naa ni.
Waaw, loolu la lay wax.
Seen njëkk a jàkkaarloo ñoom ñaar.
Waaw, jiit loolu nag du loolu nag jiit seen njëkk a jàkkaarloo moom jiit na 20 fan.
Waaw, ci lépp daal ci weeru koor gi la.
Ci weeru koor wi la, waaw. Maanaam wax nañ ne Cheikh Ibra ñëw na lu jiitu 20 fan. Waaye nag sëñ Moussa Ka wax na lu leer. Ma wax la bis ba ngir mu wóor. Mooy ba mu joxee boppam.
20
20 fan la ci weeru koor. Ndax mbir mi nag mënta ñëw mu yomb ci sax mu yomb noonu.
Te daf ko baamu bésub dibéer la.
La mbir mu wóor, waaw. Ndax ba mu ko gisee la mu ko njëkk a wax mooy dama bëgg yegg ci Yàlla. Loolu nag xam nga fi ne nii moom ku ne mën na ko wax.
Waaye xam nga ne bu ko kenn musta wax, ka ko njëkk a wax waxul wax ju ndaw, ndax Yàlla du dëkk, du nit ba nga naan dama caa bëgg a yegg. Waaye Cheikh Ibra it booba Yàlla lay wër. Te sëñ Yàlla nañ bàyyi xel ne booba Cheikh Ibra, xam nga ñaataat la am? 27 ans, 27 at la am bi muy jàkkaarloo ku tedd ki. Sëñ Tuubaa am fanweeri at, ma nga ko ñetti at. Loolu luñ ci war a jànge noonu.
Ay ndaw la noonu si zahir.
Ak fi mu jaar yëpp nag, fenn fu ci nekk nag fekk na fa kilifa, fekk fa mag. Waaye li ko tax a jóg, Cheikh Ibra Fall nee na bi may wër ku tedd ki booba 27 ca la toll, moom la am bi muy ñëw ci sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa am fanweeri at. Maam Cheikh nag.
Nga xamante ni maa ngi tuub si dëgg bi. Nga xamante ni fu mu jaar, maanaam waxante naa kim fa fekk, wala def na ay mbiram daal listixaar, ba xam ni fi mu jaar ñëpp nag kenn gënul leen, ay borom yi maanaam ay borom yi cër leen, maanaam ñu kéemaane leen. Waaye bu mu ñëwee Sëñ Tuubaa, te it loolu la def moom it. Ndax nee na ko mu tegtal ko, mu wax ko la fa moom, mu tegtal ko la fa moom, mu wax ko la fa moom.
Mu xam ne gis na ko fa moom.
Gis na ko fa moom. Fop daal di fop mbiram.
Daal di joxe.
Daal di joxe.
Ok.
Nga xamante ni kon moom ñëwul ci lambatu. Waaye wax nga ko sànq sax, ndax koo xamante ni sunu borom moo ko jox ndigal, ni ko demal wëri. Kon nag wax dëgg Yàlla, loolu dina ko àndal, dina ànd ak ay jumtuwaay yoo xamante ni moom lay nattee. Te loolee gis nga jaar na fu ne. Ni nga ko waxee, Siin lay kan, Badara Gueye, tey ba Dakar, ba nu mu tegtaloo dem Mbàkke Kajoor. Ba ñu jàkkaarloo ñoom ñaar.
Bañ jàkkaarloo ñoom ñaar nag, la Cheikh Ibra njëkk a wax ku tedd ki mooy damaa bëgg yegg ci Yàlla. Ndongo li anal loo tax Mën na ko yegg ci Yàlla.
Ni nga ko waxee.
Képp. Sëñ Tuubaa it wax ko la fa ne. Ne ko ñun de ci lii ak lii ak lii nga ñu fekk. Waaye Cheikh Ibra it lam waxoon te ba muy wër ci fu mu mas a teg tànkam, loolu la wax sëriñ bi.
Waaw.
Man ne lii taxuma jóg. Booba nag sëñ Tuubaa it xam nga mbir mu nekk mu wax da nga koy làmbu. Booba sëñ bi it xam na ne Cheikh Ibra am na bëti xol. Ndax su ma xamoon fu Yàlla na doon fekk tontu loolu moom lu doy war la. Cheikh Ibra it taxul mu baax. Parce que xam na li ko tax a jóg. Mooy damaa topp tànk ba mu dugg ci kër gi, ba mu génne tànk ma génn kër gi. Kon xam na li xew. Waaye loolu lépp nag booba pas-pas bi lay làmb ba xam lu ko tax a jóg.
Cey, macha Allah.
Moo tax Cheikh Ibra Fall nag pas-pas boobee mu façon ngir jàkkaarloo ku tedd ki ba wax ko li fi moom ak li ko tax a jóg. Fi ne pas-pas boobee ba fii may waxe yow nii la bàyyi ci yoon wi.
Sëñ Tuubaa de kenn xamul lu mu doon.
Xoolal, bu fekkoon ne bu fekkoon ne lu ñuy xam la, dañ naan Cheikh Ibra ko xam.
Sëñ Tuubaa daal yéeme na
Moom mi jàkkaarloo mu naan ko ci Yàlla laa bëgg a dem, kon xam na li xew. Làmbatuwul di.
Ki naan topp naa tànk Yàlla ba mu
Ba mu dugg fi yow. Te it noonu la demee.
Te gis ma fenn fu mu génnee.
Waaw, ndax Yàllaa ko gindi, te ku Yàlla gindi doo réer. Xam nga Yàllaa ko tegtal Cheikh Ahmadou Bamba. Jox ko mission bi pour mu dem, kon xam na li muy wër mooy lan. Loolu moo waral nag ba mu jàkkaarloo mu ne ko ci Yàlla laa bëgg yegg. Mu ne ko fu bu ma xamoon fu Yàlla doon fekk, mu ne ko tànkam laa topp ba mu dugg ci kër gi. Booba Cheikh Ibra xam na ne li muy wut fii la ne. Te it ba mu gisee sëñ bi cër yi sax da ko commencé yëg, mu xam ne kon kii la doon seet. Waaye sëriñ bi nag tegal ko sart ne ko lii ak moom fi ne julleeg woor ak natt asak tegal. Cheikh Ibra ko loolu taxu moo jóg. Ba tey nag mooy fi mu mooy rek. Waaw, dëgër ci këng nag. Cheikh Ibra dëgër ci fi mu dëgër këng. Waaw. Ke ma Yàlla wërloo ba na man naa ko gis ba jox ko sama bopp, liggéeyal ko, moo ma gën a jàng ak julli ak woor. Ki ma Yàlla seetloo ku ko liggéeyal mucc safara tàbbi àjjana, te lu mënu su koo am ci jàng julli ak woor. Cheikh Ibra dafa wax soxlaam nag, li ko taxoon a jóg la wax de.
Am ngërëmal Yàlla.
Waaw.
Te looloo gën a rëy.
Waaw, mas naa wax mag ñi bàyyi bu ña nga ma ko wax, gis Yàlla dàq dem àjjana. Loolu xadis la sax, xam nga li
xadis. Waaw, wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Cheikh Ibra moom Yàlla lay wut. Waaw, moom lay wër di wër bii. Léegi nag sëriñ bi nag xam ne kon kii am na bëti xol. Cheikh Ibra ne ko ki ma gis, ki may seet du ku ma gis muy nuru nuru ko ma teg la ko. Déedéet, bëti xol yi ma Yàlla defal, su ma la gisee ngay nuru nuru ki may seet te doomu dama koy dëpp sëriñ bi ba xam ne ma cay fekk. Ndax mboolem fi mu dem jéggi fa jàll, kon ki muy wër xam na ne bu ko gisee dana xam li tax mu te sax lépp sëñ bee sëñ Aline Badara. Ndax sëñ Touba mi jàpp Cheikh Adama ak Cheikh Makhtar Touré def ci ñoom lu tax mandarga yoo xam ne bu ko Cheikh Ibra Fall gisee dana xam ñi ca moom lañ bàyyi ko, loolu leneen la. Nam def ba daje Cheikh Adama, daje Cheikh Makhtar Touré, loolu sëñ bee. Sëñ bee nam ma jàkkaarloo Cheikh Ibra Fall, jàpp ndaw summi ko ci moom, yabal ko. Cheikh Ibra boo masaana gis ku gis sëñ Touba, bu ko masaana gis da koy xeeñ comme ni parfum. Xeetu sëñ Bamba ngi may xeeñ ci yow, loolu ci moom lañ ko mës a dégg. Xéexée yaaram mbay mu ne Fall, mu ne lalal leen fee mbala naar bu baax nga ne di ñëw.
Gis na sëñ Bamba sama yaakaar gi, leer gaa ngi ne ci bët may seen. Wax na ko ba tey. Cheikh Ibra nee na ku mas a gis sëñ Bamba du deñ, sa peru bët lay taxaw. Fu ma la jàkk xam ne mas nga gis sëñ Bamba. Dafa xam li xew moo tax. Loolu nag la gis ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Mu daal di tàmbali nag. Sëñ Daam Abdourahmane Lo nee na ba Cheikh Ibra ñëw fa la ko fekk de. Xam nga kañ la ko nettali?
Fekk na fa ab lim.
Waaw.
Ñu ngi wax naan 39 mu 40 waaw. Waaye li si gën a biir daal mooy fekk na fa ab lim.
Waaw, dégg naa loolu de, dégg naa 39 de.
Waaw, waaye fekk na fa ab lim rek.
Waaw. Ndax Cheikh Adama, ndax sëñ Daam Abdourahmane Lo fa la.
Ñim fa fekk ñi ëpp si daara yi Sëriñ Mam Mor Anta Sali Ba fi Sëriñ Mam Mor Anta Sali bawoo ñibbi àjjana it, ñu bëri danoo des ànd ak Serigne Touba ndax dañ kaa yàgg naw, yàgg ànd ak moom.
lañ nekkoon. Waaw. ci daara ji,
Ci yàgg am si moom.
Sëriñ bi it nag wéyal na njàngale ma ab diir.
Ab diir, waaw.
Ok. Ànd nag woy juróom itam jéemut a taxawal mbaam woote dara. Waaye daal ba Seex Ibra ñëwee, xam naa ne daara ji soppi ko na moom.
Waaw.
Loolu nag du samay wax, waxi sëñ Daam Abdourahmane loola te Cheikh Modou Fall ma la ko wax. Keroog sëñ Saliou Fall rakkam ba mu wàccee liggéey, ñu jële ko Daaru Xafoor di ko indi Touba di ko denc. Bàyyi Naar Fall moo nu nettali maa yow ne keroog dañ ko yanu Touba ba Daaru Xafoor ba Touba.
Ba Touba.
Man mii ca ña doon yanu sëñ Saliou Fall ne ca laa bokk.
Ndax jamono jooju dañ daan yenu.
biñ egsee Ma ngoog, oto bariwul. Nee na biñ egsee sëñ Daam Abdourahmane loo ko taxaw. Cheikh Modou Fatma nag moo la wax ak sëñ Daam ca jotaay ba ne ko man de am na lu ma Cheikh Ibra Fall waxoon.
Kan mooy Cheikh Modou Fatma Fall ngir ñiy déglu mën ko xam bu baax ki nettali lii?
Cheikh Modou Fatma dooy maam Modou Fatma. Maam Modou Fatma Demba Kuna ko jur. Demba Kuna ak Ahmadou Roqee meññ Cheikh Ibra Fall ñoo bokk benn maam.
Kon mbokkam dëgg, mbokkam dëgg la.
Ñoo bokk dëkk Njabi. Maam Modou Fatma jur Cheikh Modou, waaye Cheikh Ibra Fall la ko tudd, ñoo koy dàkkante la baayam naan Cheikh Modou.
Ñu ngi siy ziar bu baax sunu sëriñ maam Lamp Fall mu Serif Assane.
Ndeysaan.
Di ko ziar bu baax a baax moom it si taxawaayam gi ak mboolem njabootuk Serif Assane gi.
Mooy maam.
Di si ziar bu baax sëriñ Amdi Khady Fall. Ndax xam nga ni Modou Fatma Fall, waaw.
mooy maam Mooy maam ak maam Ngunda.
Waaw, am di ziar bu baax tamit sëñ maam Ngunda
mooy seen maam. Léegi nag maam Modou Fatma nag Ibra Fall xëri xumma la tawloo. Teg ca Cheikh Modou Fall ma tudde ko Cheikh Ibra jox ko ko. Teg ca soxna Mati Fall bàyyile ko Cheikh Ibra Fall. Bàyyi du ña nga ma ko wax. Moom nag keroog soxna Mati Fall la jur sëñ Abdou Ñang bi. Nee na ma keroog ba soxna Roqee Fall di dem kër sëñ Modou Gueye Awa Fall ca Ndar, sama ndeye ko doomi bàyyi. Ma ne ko ah, mu ne ma Cheikh Ibrahima ko wax ci njëriñ.
Soxna Roqee Fall.
Mook sëñ Ablaye Fall Ndar ak sëñ Fallu Fall bokk Fat Fall Wadd.
Soxna Fat Fall Wadd. Soxna Roqee.
Soxna Roqee Fall moomee nag sëriñ Modou Gueye Awa Fall la ko Cheikh Ibrahima njëkk a dénk mu am ca njaboot. Baye Cheikh Gueye Roqee bëkk néegu sëñ Mor Talla Fall la woon, moom sëñ Mun Jaay Fat Fall ñoo fa newoon. Doomi soxna ay soxna Roqee Fall la. Baye Serigne Gueye Roqee doomi soxna Roqee Fall la. Maam soxna Aji Awa Gueye mi borom gaawaan yoroon maam Cheikh Anta doomi soxna Roqee Fall la. Soxna Roqee Fall mooy ba muy dem kër ca Ndar ñu koy jox sëñ Modou Gueye Awa Fall mi ànd na sëñ Fallou Fall ci yërëb militaire yi ñu ngi taxaw, mooy ki dend sëñ Fallou Fall ci soldat si. Kooku mooy Serigne Modou Gueye Awa Fall. Kooku it mbokkum Cheikh Ibra Fall la.
Kon nga ñëwaat kon si Serigne Modou Fatma Fall. Waaw. Nettali loolee ci njëbbalam maam Cheikh Ibrahima Fall. Ci Serigne Ndam Abdourahmane loo nettali ko. Ni nga ko waxee sànq, jamono ji ñuy jébbale ji maam Saliou Fall. Gannaaw bi mu fi bawoo. Nga xamante ne dañ kaa yenu Daaru Xafoor ba Touba.
Cheikh Modou Fatma moomee nga xam ne Cheikh Ibra Fall lañ ko joxoon ca ndawam. Mu yaral ko boppam. Ñu tudde ko Cheikh Ibra jox ko ko mu yaral ko boppam. Def ak moom lépp nag. Cheikh Modou Fatma nag ci ay loxoom la Cheikh Ibra Fall wàcc liggéey.
Waaw.
Kii nettali lii may bëgg a wax. Ci ay loxoom la sëñ Mounou Moustapha Fall wàcc liggéey. Ci ay loxoom la sëñ Saliou Fall wàcc liggéey. Cheikh Modou lay wax de.
Cheikh Modou Fatma.
Waaw.
Nga xam ne fekkee na ko.
Fekk na lépp. Lépp Cheikh Ibra ci kanamam la moom. Bi Cheikh Ibra dem moo ko fekke moom ci ay loxoom la wàcc liggéey. Cheikh Ibra lañ ko tudde jox ko ko cag ndawam ba ni mu doone mag mosoo tàqali ko moom. Touba Fall gi la nekkoon. Cheikh Modou nee na sëñ Cheikh Ibra Fall de dafa am lu ma masaw déy na ma ku mel ne sa baay sëñ Dame Abdourahmane Lo mën na laa caa indil leeral.
Sëñ Saliou Fall.
Waaw, sëñ Dame.
Waaw.
Mais Cheikh Ibra ba ma koy wax daf ma ne sëñ Dame Abdourahmane Lo nee na ma bàyyi ba nee na Cheikh Ibra rëcc na ma. Sëñ Saliou rëcc ma, ma bañ sëñ Dame rëcc ma. Nee na bis bi sëñ Dame ñëwee ci denc ba keroog ba taxawu sëñ Saliou Fall ba noppi ca jotaay ba laa ko junje loolee ma Cheikh Ibra Fall waxoon. Mu ne ma kon soo fi jógee nga jaar fa. Cheikh Modou nee na Bi may ñëw ndaam, maa ngi fekk sëñ daam toog ci njoowaan. Mais bi ma ko jub si, dafa jub gàttandu ma, dalal ma nam ma daan def bu ma Seex Ibra ma sànni yónni fi moom. Na ma Seex yegg si nga ma ne ma, mu ne ma cey sa baay ba Seex Fall moo ko gore, ndax am moos ni mu jaaxaloon waa àddina, ni mu jaaxaloon waa àllaaxira ko raw.
Nga xamante ni damay dugal benn parenthèse bu ndaw rek. Sëñ Dame Abdourahmane Lo ak maam Cheikh Ibrahima Fall, seenu kennoog seenu jaxasoo, foo ko natt rek wees na ko.
Dañoo jaxasoo woon lool ba buñ masaan a daje dañuy roofoo. Sëñ Daama Cheikh Ibra, déglu lii ma lay nettali. Cheikh Modou nee na sëñ Daam moo ma ne sa baay ba Cheikh Ibra Fall ni mu jaaxale woon waa àddina jii, tey jii ni mu jaaxale waa àllaaxira ko raw. Na ma ndax xam nga ne guddig bii la wax nga xëy sama tey.
Guddig biig la wax nga xëy si ba tey.
Waaw.
Tey.
Daal na ma ndax mas na laa nettali nam tase woon suñu daara ja keroog ba mu jébbaloo ca Mbàkke Kajoor. Ma ne ko téye, mu ne ma toogal ma laayale ko biir.
Tey.
Sëñ daam nee na Cheikh Ibra Fall ba mu jébbaloo daa féete woon liggéey. Nee na ku ko gis wenn waxtu nga ko gis mu waxtu fajar. Sëñ daam nee na Cheikh Ibra Fall lu mu yëndoo liggéey ca bëccëg ga, nee day bàyyi bu guddi jot mu roñ ko di ko indi. Nee na su ko roñee ba mat mu jël goj bi ak baag bi root ndaa yi. Nee na bu noppee mu tëral goj bi di bale ëtt bi. Sëñ daam nee na waxtu fajar di fenk fa nga gisee Cheikh Ibra Fall, boo ko gisaatee suba la ci waxtu woowu. Xanaa mooy yëndoo liggéey kon fanaane root.
Waaw.
Gaa yee nelaw ba naan xuréet, balay ganaar naan kurkuréet, ndax moo fa xewal daawul doxe.
Waaw, loolu de moom la Cheikh Moussa Ka wax.
Moo nu ko wax, waaw.
Ci sëriñ ci Cheikh Ibra, te loolu dinañ si ñëw.
Danañ ci dikk.
Ndax loolee daa ko mel ni Mbàkke Bawol la woon, maanaam ak Daaru Salaam. Ndax loolu it am na fa Mbàkke Kajoor?
Waaw. Bu baax. Loolu Mbàkke Kajoor la tàmbale.
Ak ça.
Déglul, sëñ Daam Abdourahmane Lo nee na Cheikh Ibra ku ko gis waxtu fajar nga koy gis, ndax ba mu xasee jaayante ba jox boppam sëñ bi.
Ah, ca Mbàkke Kajoor.
Ca Mbàkke Kajoor.
Ndeysaan.
Ba mu jaayantee ba jox boppam sëñ Tuubaa, ku ko gisati ci kër gi, sëñ Daam Abdourahmane Lo ne waxtu fajar nga koy gis.
Nga xamante ni kon moom li mu jaayante ak Serigne Touba.
Waaw.
Moom ca la nekk.
Ca la ne.
Waaw.
Ca la ne, waaye.
Ndax wax nga ko sànq si jaayante bu Serigne Touba tegalee charte yi, def ni ko lii taxumaa jóg.
Waaw, li ko tax a jóg nag ca la ne. Mooy li sëñ daam nett bi. Daf ko ne, daf ne Cheikh Ibra ba mu xasee jox boppam rek daa féetewoo liggéey. Moo tax ku ko gis ci kër gi fajar nga koy gis, ndax lu mu yëndoo liggéey ci bëccëg ga ci kër ga ca àll ba, nee na sëñ daam ne nu guddi la koy roñ du ko indi. Nee na su ko roñee ba mat mu jël goj bi moom Cheikh Ibra ak baag bi root ndaa yi. Nee na su noppee mu tëral goj bi de bale ëtt bi. Sëñ daam ne waxtu fajar di fenk fa ngay gise Cheikh Ibra Fall ca mbedd ma ba muy bale bay toll ci mbedd mi, boo ko fa gisaati suba la ci waxtu woowu.
Ndax bu noppee bale rek, maanaam balaa nit ñi di tàmbali.
Départ na.
Kii dem na àll ba.
Waaw.
Wuti ji li Serigne Touba, li ñu jàpp ni Serigne Touba mu ngi koy soxla ci àll ba.
Ma ngoog.
Rawatina matt moomee ñu ko daan xambal ngir mu mën di.
Ma ngoog, battum jalambaan maag yu mel noona. Moo tax kenn ci sëti sëñ Touba yi dégg naa mu wax ne.
Ak xalima yeeg.
Ak xalima yi, waaw, yi mu daan sot. Dégg naa mu wax ne ba mu xasee jox boppam.
Mooy li nga wax daal, moom mu fareek Serigne Touba rek.
Mu fareek sëriñ bi.
Waaw, Serigne bi ne si boromam.
Jeex na tàkk. Waaw, loolu la ko waxoon.
Tegtal la, waaw.
Féetaleeg yàlla, yow mi xam yàlla, ma féete yow man mi la xam. Loolu la rek. Xam nga Cheikh Ibra moom mbiram daa leer. Cheikh Ibra day dëgg daal.
Maa ngi jégg nga ne benn setu Cheikh Ibra nee na la.
Waaw, kenn benn sëtu sëñ Touba laa dégg mu wax ne Cheikh Ibra ba mu xasee jox boppam sëriñ 3 at yi ci diggante Mbàkke Kajoor, Mbàkke Bawol ak Daaru Salaam, jigéen soqatut ci kër gi, jigéen rootatut, jigéen walatut. Daa féetewul liggéey lépp. Loolu maa ngi ko dégg ci sëñ Abdou Samatum sëñ Son yi. Ñu ngi ñaan yàlla mu yàgg fi loolu tamit, di ko ziar bu baax a baax a baax. Sëñ Daam Abdourahmane Lo nag moo seede, nee na Cheikh Ibra Fall daal ba mu xasee jox boppam waxtu woo nga koy gis. Sëñ Daam nag nee na am na bis boo xam ne lii ma lay nettali, sëñ Cheikh Mbaye Yaram moo ko wax de. Te nee na ma sama yaay Cheikh Modou Fatma ma nettali.
Maa ngi toog.
Ah, jeex na tàkk. Waaw kay, kon loolu leer na. Tey nag sëñ Aline, xam nga lu ñu yàlla
Cheikh Mbaye Yaram moom it xam nga ni Cheikh Modou Fadma Fall moo ko mën naa def moo ko Wala moo def lépp.
Mooy nijaayam. De soxna Ousseynou Fall mii ndeyam ak Cheikh Modou Fatma bokk ndey ak baay.
Ndax moom boo toog doo toogee ak moom lu si bëri néewaane lu mu naan la sama waajur sëñ Yaaram Mbay nee naan la sama nijaay sëñ Nee na ma, wala sëñ Abdou Lahat nee na ma.
Déedéet, sama nijaay nee na wala sëñ Abdou Lahat nee na ma. Jeex na tàkk.
Dëgg la, wala sëñ Fallu Waaw, loolu de wér na moom.
wala sëñ Fallu nee na ma. Ma ngoog.
Ndeysaan.
Yàlla na ko fi yàlla yàggal.
Amiin, amiin.
Waaye nag soxna Ousseynou Fall mii ndeyam ak Cheikh Modou Fatma bokk ndey ak baay, moom ci njaboot gi la bokk.
Tey ak ndeysaan.
Ok. Ñëpp sëñ Fallu, sëñ Abdou Sakkour mi sax ca la bokk. Ñëpp Cheikh Modou Fatma moom dafa yaatu. Waaw, moom Modou Fatma dafa yaatu, danañ ko waxtaane bis.
Incha Allah.
Dafa yaatu.
Waaw.
Waaw kay, léegi nag sëñ Daam Abdourahmane Lo nee na am bis nag ku baax ki Nee na yor ab jàkkam mooy bant yooyu. Mais bi mu ñëwee ba toll ci bunt yi donga yi di fëgg naan jug leen taal ndax yeewu ngeen, ñu ne waaw, mun a jug leen taal jàng jot na. Sëñ Daam nee na ci làmmiñu Cheikh Ibra laa dégg fekk mu yanu sayu matt bay door a taxan taxani ci àll bi ba fajar gi mu daana say wi. Waaye ne ci làmmiñu sëñ Cheikh Ibra Fall laa dégg mu naan ko tedd ki bàyyil doomu jàmbur yi lii nga leen di wax te wax leen li la sa borom wax njëriñ te nga bàyyi li nga leen di wax. Boobu seen maam a ngi yett buntu nag, boobu Cheikh Ibra ngi yett buntu de. Waaye nee na sëñ bi wuyu ko, nee na ca ëllëg sa nee na ma tombewaat di dégg sëriñ bi di soññeewaat Cheikh Ibra naan ko Mbàkke li de waxoon naa la ko biig, mën a baal doomu jàmbur li nga leen di wax te wax li la sa borom wax ñu jariñ te nga bàyyi li nga leen di wax.
Boobu mu ngi koy feeñal ndeysaan.
Waaw, boobu Mu ngoog, loolu la ko taxoon a jug di.
bëgg ñëpp jëriñu. Wallaahi wallaahi.
Loolu mission boobu la am di.
Waaw.
Xanaa xamoon ne feeñ yi sax Cheikh Ibra sóoraale wu ko woon, moom li ko dal nii sax tey jii mu ne fàng nii àdduna bépp di ko yiw, billaahi boole wu ko woon ci ab liggéeyam.
Mu ngi ne, mu ngi ne ba faf.
Waaw, loolu la damaa topp naan manga manga rek Cheikh Fall ne far na fang. Waaw, loolu la wax de. Waaye nee na nag reeteet doom reeteet bala ñuy seen la ñu ree seen ko mu ne fang.
Reeteet.
Waaw, reeteet, waaw, picc la, gaa yi xam nañ ko reeteet. Waaye lii nii sóoraale wu ko woon de Cheikh Ibra lii déedéet boole wu ko ci woon. Wax na ko sax di sëñ Mbàkke Buso, nee na koro ba mu sukkee ba jug ci faxasi, nee na lu ngeen gis ci teraanga ji ci àddina, lu ngeen fi gis koro ba mu sukkee ci kanamu Sëñ Tuubaa ba jug faxasitu wóom yi. Sëñ Mbàkke Buso ko wax de, faxasitu wóom yi mooy teraanga, mooy lii topp Cheikh Ibra. Waaye lam jaayante Sëñ Tuubaa mu nga ëllëg di ko xaar. Sëñ Moussa am sëñ Abdou Khadir, maa ngi ziar Baye Talla Gueye. Mas na maa dégg ci làmmiñam mu wax ne mujj Sëñ Tuubaa ci njaarim mas naa ñëw naan ko Mbàkke yëf yi daa neex lool, mbaa dese nañ fi dara, yëf yi daa neex lool di. Cheikh Ibra moom mooy wax sëñ bi lool de, naan ko Mbàkke yëf yi daa neex lool de, mbaa dese nañ fi dara.
Est-ce que
Sóoraale wu ko woon yii yëpp, sóoraale wu ko woon moom. Déedéet, yii taxu koo jóg de. Te kii de sëñ bi lim yor lim leble ci lim leble ci àll bi, waxuma waaye la ca waadaan ci sëñ jiiri ak yeneen ak yeneen ak yeneen, danaa ci dikk. Waaw, moo tax maam Cheikh nag daal di nag tam naa nag soññaat loolee mu daal di koy waxaat ca Mbàkke Kajoor nag, bàyyi doom bi jàmbur li nga leen di wax, wax leen li la sa borom wax jëriñ ci sëñ bi. Waaye ñetteelu yoon ba nag ci la sëñ bi ne wël bit nag jàkkaar ñu jub si ko. Waaye bu ko sëñ masaani jub si rek Cheikh Ibra day boof, day yegg suuf moom.
Cër yëpp.
Waaw, sëñ bi ñëw ba tiim ko jël satala ndox sotti seen diggante daal di koy romb jàll. Mag ñi ne nañ nag ca jamono boobu nag ca la nag décret yi commencé wàcc. Yëf yi yëngu lool Mbàkke Kajoor parce que booba it
indi leen loo xamante ni miinuñu ko woon.
Xamuñu
si doomi soxna rawatina jamono joojee.
Mu ngoog, ndax sax li lay gën a yéem mooy sëñ Daam Abdourahmane Lo nee na Cheikh Modou Fatma koroog bi sëñ bi nee ku fi jàng doo nga indi woon seeti keneen ko am jotam waaye leneen a ngi fi. Nee na keroog mag ñu bëri jaaxle nañ trop ndax bokk naa ci nee na ñañ délégué ngir mu dem laaj ku tedd ki loolu lu mu war a doon. Bu ci desit mooy nee nañ am nañu jot a waxtaan ba tënk dara jot li ma ko ngir ma laaj ko ku tedd ki ndax dañ ne Ibra Fall mii li ñuy jaaxal mooy ñi ko fi xam ci mbooloo mi nee nañ Kajoor gii la bàyyam dëkk, jare wàq gii ndeyam, doomi soxna la, kenn mësu koo moom te gis nañ lu mu liggéey jox ko te moo ñu jàngal nañu nit wërta lekk ñaqos moroomu gor mu du sagoom. Lu tax Ibra Fall lu mu liggéey jox ko? Déggal loolu.
Waaw, laaj la de.
Laaj la. Waaye rek loolu lépp na suñ masaana ñëw fi sëriñ bi, sëñ daam nee na sëriñ bi ci boppam da leen di delloo ñoom ci Cheikh Ibra Fall, maanaam da leen di wax ne li fi ne daal te gën loolu niñ koy sàkkoo mooy ni ko Ibra Fall di sàkkoo. Moo tax sëñ Daam Abdourahmane Lo nag Cheikh Ibra bëgg, maanaam ñoom ñaar niñ bëggantee, maanaam ni ko Cheikh Ibra marqué noonu la Cheikh Ibra ndax am dégg nga sëñ Moussa Ka nee na Cheikh Ibra Fall nee na man Abdou ma doy abadan mooy làmp maay mees bu Bambay tàkk asmaana. Mboolem murit yëpp nee na buñ xàccoon te Abdou taxaw ànd ak man ak Bamba ñuy àtt diwaana. Xam loola waxi sëñ Cheikh Ibra Fall du mu wax ci sëñ Abdourahmane loola. Waaw, xam nga. Léegi nag lo te itam nag beneen mbir bi ci des mooy ni mu taxawoo sëñ Saliou Fall noonu la taxawoo Cheikh Ibra Fall itam nag. Waaw kay, xam nga loolu itam mat naa leeral bu baax a baax. Moo taxawu Cheikh Ibra ba pare jàngal ko 100 kaamil ci koro ba mu fi jógee. Sañcal itam sëñ Saliou Fall Daaru Xafoor moom sëñ Masamba. Sëñ Saliou Fall it tudde ko doom muy sëñ Dame Saliou muy sayaar ak njabootam. Kon jaxasoo daaru Ndaam ci waa kër sëñ Ndaam ak waa kër Cheikh Ibra Fall lenn la, benn bopp la. Ak yeneen ak yeneen yu feeñ ci biir sax nag yoo xam mënees na koo nettali. Waaw.
Dëgg la, nga xamante ne noonu la Cheikh Ibra jàppoo.
Waaw, noonu la jàppoo nag ci diggante boobu nag nga xam ne ak tarbiya geeg wër gi yëpp. Waaye nag dëkk yi nga xam ne moo wër Mbàkke Kajoor yëpp moom lu mel ne Maanaam Masar Diop. Li ko wër rek mënuma jëru sax ma leen di lim.
Waaw.
Cheikh Ibra daana fa dem ngir lépp lu mu yittewul sëñ bi, sëñ bi dana ko yittewoo, daana fa dem.
Moom daal si sëñ bi la ne rek. Yittey sëriñ bi daal.
Diir boobu nag ñu def Mbàkke Kajoor nag, ak ci lañ nag bañ fa jógee nag ñëw Mbàkke Bawol.
Ñëw Mbàkke Bawol, mu wéyal loolee.
Mu wéyal loolee ba tey foofa it nag.
Mbàkke Bawol dafa ne waa kër gi neen Bawol.
Waaw.
Naay root di soq ak a wal.
Boole liggéey di ko joxe.
Di ko joxe. Waaw. Moom loolu mooy xëyam di gontam.
Ma
moom daal liy bëgg-bëgg sëriñ bi. Moom si lay xëy, si lay dox.
Waaw, parce que
fexe ba ber sëriñ bi, ber soxna yi, ber donga yi, taxawu kër gi.
Xam nga loola de, waaw, loolu Cheikh Ibra ko def. Ndax moo ko jàngale sax nag moom. Waaw, ndax daa moom li mu gëm mooy fasu sëñ bi sëñ bi la, soxnaa sëñ bi sëñ bi la, wanagu sëñ bi sax sëñ bi la. Cheikh Ibra loolu la gëm moom. Li xew léegi ci yoon wi la Cheikh Ibra musta xam moom. Cheikh Ibra moom gis na daayira waaw bii sëñ Fallou si mënut di wax daayira waaw bi. Cheikh Ibra moom foofu la mas a dund moom ba mu ñëwee ci yoon wi ba léegi. Jéemut a lijjanti dara moom.
Mennum xel la daal.
De mel ni xel la, sëñ Tuubaa ko wax, xelam dajul ku dul man. Waaye fi ne calcul yu bari yi lay xew moom la Cheikh Ibra xamul moom. Moom newu ci woon. Moom Baye Ibrahima Thiam daal nee na, Cheikh Ibra nee na sëñ Bamba lu mu bëgg mën naa am.
Lu mu bëgg rek mën naa.
Sëñ Saliou Fat Sawa ma ko wax de, mu muy dégg. Moom sëñ Mourou Moussa Fall la moo ma ne Baye Ibrahima Thiam moo fa njaarim na ma seen maama toog fii, Cheikh Ibra na sëñ Bamba lu mu bëgg mën naa am. Foofu la Cheikh Ibra ne woon de. Waaye foog naa yaakaar naa ji xew Cheikh Ibra mosu cee ne. Moom mosta am xalaat ci kër sëñ bi, mosta am xalaat ci sëriñ bi, mosta am déetit wala xaw ma ko yooyu mosu koo wax sëñ bi. Saa bu sëñ bi daan jàngale dara lu ëpp ci moom la joxe exemple.
Moom daal mission bi yëpp moo ñëwoon doo doon ñëw jàngale ak taalibe.
Waaw, ma ne yaa xam sëriñ bi yaa xereñ. Daa woo weranteekub sëriñ ndax bàjj ba yaa bëri ngërëm waaye waa na yàgg nga naxe. Am ngay ngërëm ba pare am say dërëm. Waaye mu jaral la nag nga jël say dërëm jëndee ngërëm.
Waaw.
Loo mas a am tàbbal këram ay junni daa nga laa joxe. Cheikh Ibra buñ ne lee 1895 li gars yi woowee milliardaire, Cheikh Ibra nekkoon.
Joxe nga addiyee gileem.
Yu sëfi ngurdu.
Sëfi koom.
Soldaar sax.
Yaa joxe sa doom.
Falilu Fall.
Am na mu texe, looloo gën a yéeme.
Waaw.
Maanaam joxe ba joxe sa doom.
Waaw, xam nga.
Xam naa maa ngi dugal yeneen nag waaye dinañ ñëwaat.
Dinañ dikk, waaw. Waaw, xam nga fi ne boo gisee doom sëñ Fallou Fall. Te sax danaa la wax leen de. Mbaa xam nga ne dem na conseil dellusiwaat.
Waaw.
Dem na jël conseil ñëw. Ba muy dem bàyyi mbaykan xam ni moo ma ne Cheikh Ibra da koy xool ba mu yàgg mu ne Fallou Fall a gore. Fallou Fall a gore, wax ko ñetti yoon. Moom de wóor na ko ma ngay dem dellusiwaat te tiitu ko. Cheikh Ibra xam na li xew. Waaye booba yoonu wee ko laaj.
Ñu fàttali mbokk yi xam nañ ko sax, waaye fàttali ni moom Serigne Fallou Fall moo doonoon taw maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, des si guerre ba. Te xam ngeen waxtaane nañ ko si jotaay bi, si jotaay yu njëkk ya, di si ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Bintou Fall. Bis boobu moo fi teewal boppam ndeysaan, ànd ak Cheikh Ibrahima Dieng, di ko ziar bu baax a baax.
Jàmbaar beral nuyu ak ziar sëñ Cheikh Fall xëy gi.
nga xam ne ni ñu ko defee si Serigne Di ko ziar bu baax a baax, wax dëgg yàlla.
Ak taxawaay bi fële ca France.
Sëñ Mamour, maa ngi ziaraat bu baax a baax Serigne Fallou Cheikh.
Mu sëñ Cheikh Fall
Khady Gueye. Sànq ba mooy wax sama xel daj na ko. Di jàmbaar joo xamante ni digganteem ak Serigne Cheikh Ngounda kenn dootu ko jàngal. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ñaanal. Maamam rek ko ñor, wax dëgg yàlla. Suñu borom yàggal ko fi loolu. Tama def sëñ Fallou it mu Serigne Amdi Yacine, di ko ziar, beral ziar bu baax moom it ndeysaan, di taxaw Serigne bi lool si bare wax dëgg yàlla. Di si ziar bu baax sëñ Modou Fall mu sëñ Amdi Yacine. Ndax sëñ Cheikh Fall Khady Gueye ca France, ñu ngi koy ziar bu baax ni nga ko waxee, wax dëgg yàlla, di jàmbaar. Moom it bokk ak sëñ Cheikh Bintu lépp ci taxawaay bi. Nga xamante ni ni ñu waxtaanee Serigne Fallou Fall ci jotaay bi, ñàkkul ni sax dinañ si dikk si yeneen. Def nañ ko si ay tënk si Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall mi nga xamante ni moo njëkk a toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall. Noonu incha allah lañ ko fas yéene toppee si njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp ba si maam Saliou Fall Ngunda mi nga xamante ne mooy waajur si Cheikh Ngounda Fall.
Bu soobee sama
Noonu it lañ koy defee si maam Saliou Fall ca Daaru Xafoor, incha allahu rabbi.
Noonu lañ koy defee it ci mboolem sët yu mag yi nga xamante ne bii.
Dëgg la.
Ñooy sëti maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Cheikh Fall
Sëñ Modou Aminta Fall moom sax am na lu ñu si tàmbali incha allah.
Waaw, incha allah.
Waaw, loolu nag lu ñu si sori. Waaw, sëñ Modou Aminta ndeysaan di sëñ Cheikh Fall Khady Gueye.
Waaw.
Waaw, dinañ si dikk bu wër a wër incha allah ci ñoom ñëpp. Ba si ñi nga xëy ne dañuy wax ay soxna lan te doon njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, la ko tàmbale soxna Fat Fall Cheikh.
Incha allah.
Wàcc ba ci soxna Maam Oumy Fall rek. Ñëpp rek. Waaw, des nañu waxtaane de.
Incha allah.
Ndax Cheikh Ibrahima amoon na ay jàmbaar yu jigéen yoo xam ne mat nañoo waxtaane.
Waaw.
Waaw, Mas nañuy waxtaane.
Ndeysaan.
Waaw, bu baax a baax.
Dëgg jib na taal.
Waaw, maam dëgg jib na, waaw. Ndeysaan. Soxna Fatou Gueye Mbagnick.
Voilà.
Maam Penda Ndiaye Diop.
Diop, ndeysaan. Mag ñooñu nga xamante ni bu seen taarix rek maanaam kéemaan la daal.
Mat na noo waxtaane.
Lu wër, lu wër.
Waaw, wallaay. Su ko defee nag léegi.
Nga xamante ni joxe na addiya ba joxe addiya doomam.
Waaw, sëñ Fallou Fall soldat.
Su ma ko waxee, jëlele naa sax yenn magi taalibe yi nga xamante ni ñoom ñëpp engagé na leen si guerre bi.
Te kat fi ne li lay xamal ne Cheikh Ibra kenn xamul lu mu doon. Ba sëñ Fallou Fall desee foofa, bañ dikkee wax ko ko ba 1918 dafa wàññi sëñ Ablaye Fall Ndar.
Waaw.
Te sëñ Fallou Fall ak sëñ Ablaye Fall Ndar ñoo bokk maam Fat Fall Wadd.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp di doomi Ndar.
Waaw, loola nag tax na maam Fat Fall Wadd ñëw fi Cheikh Ibra ne ko ah man de Fallou laa am ak sëñ Ablaye mii, ma Fallou nag des na fa, kon Ablaye bu fa desee ma ñàkk. Cheikh Ibra Fall ne ko Fat Fall toogal te muñ, Ablaye Fall Ndar mi dana dem ba dellusiwaat toog di man ci sama siège bi te yaay ñu àjjana wax ma ko. Sëñ Mourou Ablaye ma ko nettali, barki borom Touba, maa ngi waxtaan wi ba tey. 1953 sëñ Mortala laa ko sëñ Ablaye toog xalifa di Cheikh Ibra Fall ba kañ 1975, 20 at ak lu topp. Sëñ Ablaye ak mbundoom, sëñ Ablaye carrière, sëñ Ablaye ndog yi, ba ci sax xam nga ne weeru koor wu mujj wi nga xam ne la fi def, maanaam lu doy waar am na ci loo xam ne sax maanaam dootu nettali daal. Waaw, ñu bàyyi noonu rek. Waaw, moom daal xam naa lu mën a xew sëñ Aline mooy Cheikh Ibra am na ndam moom. Te ndam li it mooy dama la ko waxoon naa la ko saa su ne, nee naa la Cheikh Ibra sax ëpp na. Waaye tey mag ñi niñ doon jaayantee, gis nga sëñ Aline, Cheikh Ibra ñu riis ko toppoon. Buñ jàpp ni rek dafa woote wala mu doon maanaam woote nekk ci yëngub sëñ bi rek fu ne, waaye baab bi koo fa ñëw, déedéet. Xoolal ñi ko toppoon, maanaam daanaka boo leen génne woon ci Sénégal, Sénégal jeex. Ndax kenn ku ne am nga wàcc waay ci Sénégal, moo xam ci sa kër ndey mbaa sa kër baay, bañ xam ne yow dara nga waroon a doon benn ci doomi soxna yi. Ndax mboolem ñi ko joxoon seeni doom mbaa ñu àndoon ak moom liggéey bi, moo xam ñii jox ko seeni doom ngir xemmeem doxinam, moo xam ñii nag xemmeem doxin tax ñu ñëw jëblu ci moom, moo xam ñii daawuñu jug fi moom guddeeg bëccëg suba ngoon, kenn ku ne dara nga woon ci àddina bi. Firndeel rek mooy buur yi. Xam nga sëñ Moussa Fall Mbaar mais.
Waaw, photo bi.
Waaw, photo bi.
Waaw, xam naa ni Yankuba da ñuy kiiwal photo bi noonu moom di mat naa.
Tey moom daa am lu war a leer. Waaw, defal ni ma wax la tuuti rek.
Waaw, bismillah.
Sëñ Moussa Fall Mbaar mais Mbaar bàyyam moo ko jox Cheikh Ibra Fall. Te yemu ca.
Moo nekk ci wet gi ne.
Waaw, mu nga ne le.
Ca ginnaaw, waaw.
Te yemu ca, ndax jox na ko soxna Fall Mbaar. Cheikh Ibra dëkkoon ak am ca soxna Astu Fall Mbaar. Soxna Astu Fall Mbaar moomee, Cheikh Mouhamadou Bachir lañ ko joxoon. Serigne Cheikh Astou Fall, soxna Khady Basiru la ca am, njaboot gaa ngi fi di ma dégg. Sëñ Moussa Fall Mbaar me te Mbaar moom ku ne xam na ne moom moom njukki. Sëñ Modou Lo mii kii mooy taawu sëñ Mbaye Lo.
Waaw, Cheikh Chef.
Cheikh Chef te sëñ Mbaye Lo 1890 la jox boppam maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina, ma nga ganee jamono ndóob ga ca Gànjool. Cheikh Babacar Lo jëlal ma ko, mi ngi ne.
Waaw.
Waa kay, moo den rek Cheikh Ibrahima Fall nii féete ko wetu càmmoñ. Mooy sëñ Modou Lo, mooy taawu sëñ Mbaye Lo. Sëñ Modou Lo mii ba sëñ Modou Lo mii baayam sëñ Mbaye Lo 1890 la jébbalu. 1892 bi mu amee Cheikh Ibra ñaari at, maam Cheikh toxal ko Thiès. Mu gàddaay ànd ak i bokkam, bokk na ci njëkk a jox seen bopp Cheikh Ibra Fall nag.
Moom mboolem looyeen.
Te it mboolem looyeen jëf te ku leen xam-xam ne ay nitu yàlla yu mag lañ. Ndax xam nga gis naa ci ñoom loo xam ne sëñ Aline Badara, xam nga lan mooy sart yi dox ci kër gi, kër sëñ, kër Cheikh Babacar Lo? Mooy ku juddu ci kër gi dañ ko jàngal alxuraan.
Sëñ Mbay Looy mooy borom bagaan yi.
Waaw, moom laa lay leeral. Xam lan mooy sart yi sëñ Mbay Lo tegoon ci biir këram? Ku juddu ci kër gi nañ ko jàngal, bu mokkalee na jël mbindum ku tedd ki, jël ca wàllam, te bu Cheikh Ibra Fall woote mu teel wuy ji. Loolu mooy sart yi dox loo yéen.
Ba nii gañ.
Ba fii may waxe yow nii, looloo dox loo yéen.
Ku juddu ndeysaan Baax, maa ngi ko bàyyi si wetu
nañ ko jàngal. sëñ Badara Lo, kooku leneen la moom.
Jàmbaar la bu baax a baax.
Moom mii nga gis nii, bàyyi ma ko jox Cheikh Ibra Fall, jox tegaat ci Soxna Xadi Lo muy jigéen, mu joxaat ko Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall dëkkoo ko am ca yaa Sooda Fall.
Waaw, ndeysaan.
Ñu jël ko so jox ko sëñ Baara Jenn, sëñ Naar Jenn, maa ngi ziar sëñ Sidi Naar.
Naar yaa Sooda.
Waaw, kooku jàmbar la.
Ndeysaan cey.
Léegi nag moom mii bi sëñ Mbay Lo bàyyam làqoo, moo war a toog xalifa.
Waaye comme daa am liggéey bu ko Cheikh Ibra doon liggéeyloo, mu ne moom du ñëw du toog xalifa, day dem jëli sëñ Ablaye Lo rakkam. Mu toogal ko xalifa gi, mu dellu ci la ko Cheikh Fall santoon. Moom Cheikh Cheikh mii.
Waaw, maa la wax lii kay. Jàllal.
Baye Modou Fall Ñang Anta Top.
Waaw, mooy ki yor satala gi.
Waaw.
Te taxaw nii ci kanam.
Waaw.
Dëgg la.
Baye Modou Fall Ñang Anta Top.
Ñu ngi ziar bu baax njabootam si jaareem ndeysaan.
Waaw. Soxna Soda Ñang, soxna Maam Sey Ñang.
Ndeysaan, cey.
Waaw.
Cey mag ñi.
Waaw. Sëñ Modou Mbodj. Cheikh Ibra Fall daana wax ne yoon wi su doon kaamil bu la jëy fii lañ koy lijjante sa kër.
Maa la wax lii di siyaar Baye Baara Mbodj ndeysaan.
Bàyyi ma nga ne le.
Ci ginnaaw sëñ.
Waaw, ma nga ne le ca gannaaw.
Waaw Fall.
Kay mooy sëñ Modou Mbodj, gis nga. Ma nga ne ca gannaaw di feeñ, waaw. Xoolal.
Waaw, kii la ñuy wane ni Baye Modou Fall Ñang Anta Top.
Anta Top,
moom la ñuy wane nii si écran.
Waaw, xoolal. Moom mais Cheikh Ibra daana wax ne.
Sëñ Modou Mbodj jàll.
Sëñ Modou Mbodj waa jàll. Cheikh Ibra Fall daana wax ne bu dikkee sama kër ba dem. Xoolal. Cheikh Ibra daana wax ne bu dikkee Modou Mbodj bu ñëwee sama kër ba dem, danaa bëgg kër gi, bëgg njaboot gi bëgg, te dana fi bàyyi dépasse bu weer. Dépasse bu weer ku ko mën a bàyyi ci kër Cheikh Ibra dara nga.
Kéemaan la.
Moom sëñ Modou Mbodj moo njëkk a jox Cheikh Ibra oto.
Ñu ngi siy Cheikh Baye Bara Mbodj.
Waaye Baye Bara ndeysaan sunu maam la. Waaw, sunu maam la. Waaw. Sëñ Omar Ñang mii moo sëñ Mayib Ñang a bokk lépp. Moo nekk nii di feeñ. Xoolal sëñ Alim Badara. Xoolal.
Mag ñaangoog Cheikh Mahamadou Moussa.
Te nag danaa la wax leen de, ñu ci baree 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 bare ñu taxaw ci photo bii. Am na ci ñooñ seen bàyyi ngi fii.
Waaw, wér na de.
Ndax Baye Cheikh Ndiaye xuus mii, Baye Mun Ndiaye jéree ko jur. Yaa ngi dégg de. Baye Ablaye Dramé mii, Baye Dame Dramé.
Baye Dame Dramé mi nekkoon sëñ Fall.
Mu nekk, waaw, mu ngo.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg de. Mu ngi nii Baye Ablaye Dramé. Baye Ablaye Yum Njaareem la nekkoon. Ci mag ñi la bokk. Baye Moussa Ñang kollu, maa ngi siyaar baax sunu Baye Talla Ñang.
Waaw, Baye Talla Ñang ndeysaan.
Jàmbaar la.
Di ndokkeel nag Serigne Cheikh Lo.
Cheikh Lo Baye Fall.
Ci garaat gi nga xamante ni Baye Talla Ñang rang nag ko.
Ndeysaan.
Di loo xamante ni yàlla nañ njiglaayam.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Sëñ Mbaye moom wax dëgg.
Jàmbaar lool nag. Baye Cheikh Ndiaye Ousseynou mii nga gis, doomi sëñ Ahmadou Ndiaye ñaaye, sëñ Aline Badara. Waaw, Baye Cheikh Ndiaye Ousseynou, waaw. Sëñ Mourou Moussa Fall la nekkaloon. Baye Moussa Fall kan mii nga gis moo jur Baye Falilou kan ambassadeur.
Waaw.
Ñu ngi koy siyaar bu baax waaw.
fii ci Point E. Fii ci Point E,
Baye Assane Sall mii, Baye Moussa Sall mii moo jur Baye Assane Sall.
Ci mag ñi.
Borom fas wa jaag ba. Waaw, ca Mbàkke.
Waaw, waaw, foofu nañ fa yem rek.
Nañ fa yem, waaw, Waaw, am na ci loo xam ne xam nga Baye Mut Lamin Jum a ngi nii.
moom ay mbir la, waaw. kenn du ko
Waaw, Baye Mut Lamin Jum. Sëñ Aliou Fall Mbawar a ngi nii.
Ndeysaan.
Sëñ Modou Mbenda ngi nii, Serif Assane a ngi nii. Baye Cheikh Roqee Diop mi ma doon wax léegi mi ngi nii. Doomi sama Roqee Fall mu Seera Fall la.
Cay.
Ak sëñ Modou Gueye Awa Fall.
Ndeysaan.
Waaw, mu ngi nii, waaw.
Sëñ Modou Sëñ Modou Moussa Fall, ndeysaan.
Cheikh Roqee Waaw, Cheikh Roqee Gueye, waaw.
Maa mag ñi dañoo saf sap ak yàlla soo leen xoolee ndeysaan.
Ñu ngi nii de, waaw, sëñ Modou Moussa, waaw, mag ñi, mag ñëpp a ngi nii de moom. Mu ngi nii, Baye Moussa Ñang la ngi nii.
Mu ngi noonu ndeysaan.
Waaw, moom la Cheikh Fall waxoon, mu ne ko sama doole lay jébbaloo. Xamoon nga ne mbërum làmb la woon.
Waaw, yenoo bascule njaareem ba Gébb Fall.
Waa, ma leeralal la.
Waaw.
Làmbi Sin Lay Kan la dëkkoon. Sin Lay Kan.
Sin Lay Kan
moo doon dëkk ba, waaw. Mu fa la dëkk. Ku ñuy wax Masamba Sall Kan, Masamba Sall Ñang mooy waajuram. Masamba Sall Ñang. Ku ñuy wax Aaw Ba mooy waajuram wu jigéen.
Xam naa de fi mu ne Cheikh Lo fi mu toog mu ngi noos.
Waaw, léegi nag moom mi Sin Lay Kan la dëkk. Mbërum làmb la woon. Ba muy ñëw fi Cheikh Ibra Thiès, Thiès la ko fekk de. Dafa war mbaam ba sori, bàyyi mbaam ma dellu, mu ne balaa mbaam ma àgg danaa àgg man fi ma jëm ba kenn du ma mën a dab.
Est-ce que
Bi mu ñëwee jébbalu ci Cheikh Ibra, mu ne ko loo yor, mu ne ko sama doole lay jébbaloo. Ba mu jébbaloo, jamono ñi liggéey jumaay njariñ la Cheikh Ibra Fall laaj lu ab xar ñu def ca.
Xar mooy booli bu mag rek, grand gaal daanaka double booli, voilà.
Daana nañ ca teg, nañ ca def dara. Lu waay am def ca ba ku ca sànni dërëm mu daanu. Ba mu noppee mu wut gaal def lu ko ci, tëj lu ko. Daana ana ku mën a yóbbu gaal gi njariñ.
Bu rëy.
Ko yanu gaal gi doo ko àttan nga tegaat ko. Baye Moussa Niang mii Na bërët na ko sojjat teg ci kawam, na waat sojjat teg ci boppam.
ku yëkkati kañ.
Cheikh Ibra Fall woo Massamba Ndiaye wàqi na ko waral ci fital fas wi, jëlal fital gi toppal ci gannaaw Moussa Niang, lu dox sa diggam da nga ko fital. Sëñ Massamba Ndiaye wàqi yor yanu war ca fas wa yor fital, sëñ Moussa Niang yanu gaal ga. Keroog ba mu ko yenne ko ci njëriñ daru boobu daa xaliti ko ànd ak gaal gi.
Thiès ba Njaareem.
Dégg naa ci làmmiñu sëñ Modou Xëyri Jaxate mu ne mboolem ku fa indi addiya mënees naa lim la nga indi, waaye Cheikh Ibra Fall gaal gu fees del la fi.
Am na carnet, waaye carnet bi xam nga doo fa gis maam Cheikh Ibrahima Fall ndax moom mënuñu ko woon limaale.
Waaw, am na gaal gu fees del Moom mii itam dama xam nga dama la wax na la nee na woon Cheikh Ibra sama doole laay jébbaloo. Keroog ba ñuy peese dugub bi sëñ Bamba ja ca Gébbu Fall ngir ñu xam naa ñaata la toll pour war ko yóbbul ku tedd ki, bés ba nekk njariñ Maam Cheikh na ana ko mën a yóbbu baskil bi gébbu, Baye Moussa Ñang kollu mee ko yanu. Yanoo ko njaarim ba gébbu Fall, baskil laa la wax de.
Parce que waaw.
Nee na bi mu doxee bay xaajal la ko saam Cheikh dafa romb ak commune car wala dot su daal, ñaari oto yi benn la ci. Sëñ Modou benn day dawal naan naa la jalala naa la jamaal man tax bi sama yi. Nee na bi ko maam Cheikh rombee na ko Moussa fekk ma gébbu, nee na poids ba la yóbbu. Baye Moussa Ñang kollu nee daa mel ne yanootuma. Mi ngi nii.
Cey.
Kii Waaw, moom si Cees la jébbaloo, njaarim la tarbiya.
woyof toll si moom.
Njaarim la mujj. Fa la tarbiya. Moo tax Cheikh Ibra nag kenn xamul lu mu doon.
Mag ñaa ngoog de.
Mag ñaa ngi noonu, waaw.
Waaw, lu neex a ngi noonu, sëñ Mamour, wax dëgg Yàlla. Cheikh Ibra daal xam naa ni moom de li mu waxoon ak Serigne Touba de, jaayante na ko, matal na ko sëkk. Ndax nag dara nee na taxu ko woon ñëw lu dul wane Serigne Touba fa ko ñëpp umpale.
Waaw.
Mooy reeteet gi nga doon wax sànq. Ndax nag loolu nag gore dëgg.
Ak jàppale Cheikh Moudou Moussa Mbacké fa jàppale jafe.
Jërëjëf. Maanaam gis njëriñ. Mu jaral la nga tegtaloo njëriñ boobu. Mu jaral la nga tegtaloo ko. Jaar si jaaruwaay yu doy waar ba àgg ci loolee. Ba nga ko gisee yemoo fa. Nga reeteet ba ñëpp ni leen ñëw leen jëriñu. Ndax mënoon naa neex si moom ba nga xamante ni daanaka du ko séddoo kenn, ndeysaan.
Waaw, xam nga mas naa wax ne am na ko mas a wax, ku sëñ Touba mas a wax ne Ibra Fall dama yoroon sama yëf yaakaar ne kenn xamu ko. Mu fexe ba xam ko. Ku tedd ki nee na ma defe ne ku ko xam na ngay def ba mos doo ko xam. Nee na Cheikh Ibra di fexe ba mos. Nee ma defe ne ku ko mos dana neex ci yow ba doo ko yéene kenn, waaye Ibra Fall loolu dalu ko, daf maa rete ba ñëpp dégg ma. Cheikh Ibra ñëw leen mi ngi nii la wax, ñëw leen mi ngi nii. Kii moo gore. Gor dëgg ci kii la tam ci kii la tàmbalee ci la yam. Cheikh Ibra moo gore. Moom mi nga xam ne ay kii moomul dara, ñëw leen la wax, mi ngi nii. Kii sëñ bi kii waxtaane guñ ko de. Moo tax nag loolu nag tax na ba nee na ah sëñ Bamba gor la, Cheikh Ibra ko wax de. Ndax ba ma yeewee daf maa marale Yàlla ba lu ma neexati neex Yàlla.
Waaw.
Sëñ bi da koo jaxaseeg borom ba maanaam ba Cheikh Ibra Fall lépp lu mas a tàllal, maanaam ku ne xam na ne kii moom li mu bëggoon am na ko moom. Moom ndax am na ko ma mas a wax ne ma sant leen Yàlla bu baax, mu naa ma Baye Fall rek sànku seen ndonu. Déedéet.
Sànku ñu ko de.
Sànku nu ko. Ndax ba fii may waxee yow nii jaamu sëñ Bamba la ñu doon moom. Ndax loolu la nu Cheikh Ibra digaloon. Ba fii may waxee yow nii dañuy nekk ci kër gi rek, ñu nekk ci naaj bi. Ba fii may waxee yow nii saa su ne dañuy jot ndigal di liggéey rek. Ba fii may waxee yow dañuy laaj ñu leen di jox. Képp loolu lañ diggee woon ak moom di. Amaatuñ fi leneen ci yoon, ñun fi amuñu fi leneen. Fi ne nii nag gis nga jàpp Cheikh sëñ Touba képp te boole ko dara, Cheikh Ibra dong ko def.
Li Baye Moustapha Seck Baye Fall di wax, ñu ngi koy ziar bu baax moom it ndeysaan ak taxawaay bi. Nangoo doon jaam te dis gor. Ndax wax nga ko sànq.
Waaw, damel dee calaw de mooy maam. Seyna bu Njaayee ndeyam. Kii de damel dee calaw mooy maam. Juróom-ñaari damel yi ma sa falu ci Kajoor ñëpp maam yi Cheikh Ibra Fall lañ. Lat Joor ci képp ci sant Jóob te ci ndeyam la ko jëlee.
Dëgg la, war na de.
Waaye nag des gor ba pare di wëri ku la moom. Kii lañ ko mës a dégg ci àddina.
Ca doomu buur yi ku si mës a tàbbi si yoon wi, Sëñ Tuubaa moom la lay booleel.
Moo tax nag
sax ñu bari moo leen indi. Ñoom it moo leen dimbali laa mun a wax, moo la bëgg a wax.
Xama ci kan lay tàmbalee?
Waaw.
Ñoxo mboore Mangara. Sama maama di.
Ndeysaan, waaw, am nga sëñ.
Waaw, Muudu Mangara la ko Sëñ Tuubaa tuddee. Maa ngi ziar bu baax Birima Mangara.
Ndeysaan, waaw.
Di jàmbaar, waaw, monsieur le ministre, ñu ngi koy ziar bu baax. Ñoxo mboore maanaam li gën a yéeme laa lay wax de. Yemale yam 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 yamu ci jébbale boppam dong yem ci de. Daa jël ñaari jigéenam. Muy soxna Fall Mbenda ak Biiga Mangara jox Cheikh Ibra. Xam nga wax naa la li mbaar def. Mbaar dama la yemul ci joxe soxna Fall mbaar. Daa jël sëñ Moussa Fall mbaar mi.
Waaw.
Ah, ak Ndonga Fall mbaar. Ak soxna Fall mbaar jox Cheikh Ibra.
Waaw. Waaw.
Xam nga Waaw.
soxna Fall mbaar. Ndeysaan.
Soxna Fall mbaar. Mbaar joor sikki ci njukki. Léegi nag ñoxo mboore Mangara, Mudu Mangara ñoxo mboore yemut ci jox boppam, joxe boppam dong yem ci. Daa jël soxna Fall Mbenda ak Biiga Mangara jox Cheikh Ibra. Cheikh Ibra dëkkoo soxna Fall Mbenda, jël Biiga Mangara jox ko sëñ Modou Gueye ñaay. Mu am ca soxna Khady Gueye, ñu jël ko jox ko sëñ Modou Moussa Fall moom sëñ Cheikh Fall Khady Gueye.
Ndeysaan, la ilaha illallah, sëñ Fallou Cheikh.
Cheikh Ibra Fall téye soxna Fall Mbenda 1904 sëñ Modou Mbenda gën a jamono. Tasideer.
Tasideer Gandio cay.
Keroog ba mu gënee jamono nag tombeeg tam sëñ Mbàkke Fall Xëri Jóob gane jamono 1904 ndànd. Kii doomi soxna Fall Mbenda, kii doomi soxna Xëri Jóoba. Kii Ñoxo Mboore Mangara ko jox, moo jox ndeyam Cheikh Ibra Fall. Kii maam mu Jaañ Jóob moo jël doomi maam Asad Jóob rakkam jox ko soxna Cheikh Ibra Fall. Ndax Mband Jóob ak Jëlleeru Sylla yëpp benn bopp la.
Jëleerlu, ndeysaan.
Mband la Cheikh Ibra Fall jële soxna Awa Jaxate Jóob, doomi maam mu Jaañ Jóob, am ca Serigne Bassirou Fall. 1895 la gën a jamono ca Ndar. Cheikh Ibra Fall tudde ko Serigne Bassirou Mbacke mi ñëwagul jamono, Sëñ Tuubaa ko annoncé. Mu tudde ko doom.
Dégg
Sëñ bee annoncé rek mu tudde doom moom.
Tey pas-pas boobu.
Kenn da ko cee dab.
Kenn dafa xamul doon.
Ba mu amee ndigal ci ku tedd ki ngir joxe ko, la ko jox maam Saliou Fall, mu am te Assane Awa Jaxate. Lu waaye gàtt gàtt xam-xam ni man xam ne Assane Awa Jaxate ak Bassirou Awa Jaxate bokk ndey. Kii Cheikh Ibra ko jur, kii sëñ Saliou Fall ko jur.
Maa la wax lii de tey.
Mu jógee waat fa, amaat ndigal ci ku tedd ki, delluwaat Mband. Maam mu Jaañ Jóob jëlaat doomi maam Sayer Jóob, muy soxna Faat Jóob Sayer, jox Cheikh Ibra. Maam Cheikh dëkkoo ko, taawloo ci sëñ Mortala Fall, teg ci sëñ Aliou Fall Mboor ak sëñ Omar Fall ak sëñ Bara Fall ak bàjjen Aminta Fall. Sëñ Bay Jaxate ko yoroon. Tey jii yaa Sooda Jaxate, maa ngi koy ziar bu baax, mooy xalifa sëñ Bay Jaxate ci kaw suuf. Moo fi xalifa tey, mooy xalifa sëñ Bay Jaxate.
Moo mag si njaboot sëñ Bay Jaxate.
Soxna Aminta Fall mu Seera Fall ay ndeyam.
Ndeysaan tey.
Mu delluwaat Mbànd, ñu ne ko Assane bàyyi na fi ñaari doomu jigéen, ka ñuy wax soxna Xari Jóob lañ ko jox. Maam Cheikh dëkkoo ko, taawloo ca Assane Xari Jóob, teg ca Mbàkke Xari Jóob ak Bousso Fall Xari Jóob. Mbàkke Xari Jóob mooy bàyyi Cheikh Bousso Fall alxuraan.
Ndeysaan.
Waaw, sëñ Cheikh Cokke, sëñ Baraak, mboolem njaboot gi yëpp.
Tey sëñ Tuubaa.
Léegi nag Doomi buur yooyu nag, soxna Fall Mbenda.
Cheikh Ibra ak doomi buur yi. Waaw, doomi buur yi ak buur yi rek.
Waaw.
Waaw.
Am ca sëñ Modou Mbenda nag, Cheikh Ibra Fall yaral ko boppam.
Tey.
Moo ko yar de, joxu ko woon kenn. Sëñ Modou Mbenda, sëñ Modou Mbenda, xanaa xamoon ne Cheikh Ibra ko njëkk tàngal ab taalibe, na ko kii sa rakk na jébbalu ci yow. Muy Ngunda Debbo.
Maa la wax lii de.
Waaw.
Waaw, tey.
Sëñ Ngunda Debbo, doom yaay Debbo Saara, moom sëñ Abdou Sakoro bokk ndey.
Waaw.
Mooy wajuru sëñ Cheikh Fall Ngunda.
Ndeysaan.
Moom sëñ Ngunda nee na Cheikh Ibra Fall sama baay ma tànn lub sëriñ. Muy sëñ Modou Mbenda. Moo doon léppam.
D'accord.
Yàlla dogal nag, comme ba mu tàbbee ci loxol soxna Fall Mbenda, ba soxna Fall Mbenda tàbbee ci loxol Cheikh Ibra, foofu nag laa tàbbee man. Xam nga nu ma fa tàbbee?
Waaw.
Daa woolu maam Babacar Ndaw ñu jur sama maam Cheikh Ndaw.
Baye Cheikh Ndaw.
Ne ko nag soxna Fall Mbenda sa jigéen a, comme yéen a bokk benn maam, mi ngi noonu.
Tey.
Maam Babacar Ndaw nag di ko taxaw ci yu bari, ba sax nag jël doomam muy maam Khady Mangara, ñu ko wax maam Khady Ndaw. Sama bàyyi mooma ne da koo togg ci fas yutu ko sëñ Mbeddu, sëñ Modou Mbenda njëkkër ma ji booba Cheikh Ibrahima fi am na ca leer, dafa teel a wàcc. 1955 sëñ Modou Mbenda nelaw, ñu jël sama maam Khady Ndaw jox ko sëñ Aliou Fall Mboor, moom ci soxna Mbenn Fall, mu ngi dund.
Soxna Mbenn.
Waxtu bi daa jeex.
Waaw, daanaka rek kañ Fall, xam naa ne moom.
Yow ñu tàmbali guñ wax may Cheikh Ibrahima yeeg sañ-sañ yeeg jagle ñëw.
Léegi li ma bëgg mooy.
Waaw.
Gis nga maam Cheikh Ibrahima Fall, diggante ak buur yeeg doomi buur yi. Loolu émission spéciale lay doon.
Waaw.
Waaye daal nañ xam ne moom. Fall liggéey bi
Ndax nañ bàyyi xel na Kumba Celemaan Jóob ak.
Fall liggéey bi daal, liggéey gi kenn tàmbaleegul Fall.
Waaw, tàmbaleegul.
Ndax yi ñuy wax ni yéet incha allah.
Waaw.
Am nañ yéene fa taarix ba xewee. Incha allah dinañ fa dem ànd seeg mbokki taalibe yi ngir wan leen ko fii si seen télévision Lamp Fall, di leen jaajëfal bu baax a baax. Sëñ Mamour daal xam naa ne Waaw, fi mu ne nii moom xam nga ne tàmbaleeguñ liggéey bi kat.
Tàmbaleegul nga wax fi ne.
Fall,
Waaye nañ ko yeggale.
Nañ ko eggaleeg jàmm rek. Waaw, loolu moom ñaan nañ ko si barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Yan kàddu la ñuy tëjee?
Waaw, ndax yàlla. Waaw, xanaa di sant nag bu baax.
Waaye li ñu wax sànq sëñ Mamour.
Waaw.
Incha allahu rabbi, mooy ni ma ko waxee woon sànq, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp.
Waaw.
Ba si niñ ko waxee sët yu mag yi, ñëpp dinañ si dikk incha allahu rabbi, mooy suñu yéene.
Waaw.
Waaw Fall, dëkk yi it faaw dañ fa dem te dinañ leen ko indil, ndax tàmbali na sax. Waaw, Touba Fall dem nañ fa.
Te fi ne jotaay jeex na nii.
Mbacke Kajoor.
Jeex na.
Njare Wàqi.
Mu ne fi ne jeex na fi ne.
Waaw, Njaañ. Njaañ.
Njaañu
Njaañu Njaañu Njaga ndeysaan. Waaw, di ziar bu baax a baax ñoom waa Njaañ, sëñ Mbay Njaañ. Waaw, sëñ Mamour, nu tàggoo rek. Te waajalaat ko mënut a ñàkk. Incha allah, waaw.
Cey sama borom.
Baye Moussa Kalimula maa ngi ko gis, mu ngi yëglu. Baye Moussa Kalimula di ko ziar bu baax a baax a baax. Waaye te di beral nuyoo ak ziar nag sëñ Alaaji Fall mu sëriñ Amdi Khady Fall.
Waaw.
Ñi nga xamante ni moom doomi sëñ Cheikh Ngounda la, gorom la, ndax xam ngeen moo yor soxna Nogay ak gan googu teew, di ñaan suñu borom barkeel ko bu baax a baax. Wax dëgg yàlla, di ko ziar bu wër.
Alhamdulilah. Waaw, di sant bu baax sëñ Aline Badara, di la doolee ziaraat bu baax. Xam naa fi ne ku gis sa laxasaay gi xam ne Waaw, ku ko gis daw.
di ko jégalu bu wër a wër. maam danoo jóge njaareem rek
Ëpp naa jégal, nii la war a demee. Laxasaay gi nii la war a demee. Nii la war a demee sax. Waaw, kii moom fii la war a ne.
Waaw.
Maam lu am solo la.
Jàddunu fenn.
Waaw, lu am solo la. Sëñ Cheikh moom soxna faa tàkku Jóob bu ma xaan daje moom takk ko, faaw mu jox la addiya, boo waxee mu ne moomoo ko dergee ko moom.
Kon der de xanaa am na. Fall, der gi di nga si indi dara kon.
Waaw, kii xanaa. Kii yaram wu mu jaar du dem sawara. Ku tedd kee ko wax de, mag ñee ma ko wax de.
Xalaas.
Waaw, kii yaram wu mu jaar du dem sawara.
Der gi. Bu ñu xëyee xam naa ni moom jaaykatu der yi moom yaakaar naa
Waaye kii sëñ bi kii mbir la de. Du takk nii yeew sa bopp nii rek yam ci. Ah, du loolu nag.
Waaw, daa am lu koy waral nag.
Am na sabab kay. Xam nga ne moos nii nga def nii. Nii. Xam nga ne du nen de. Waaw.
Xalaas.
Léegi nag moo tax lu am solo la. Cheikh Ibra nag moom moo nu ko jàngal moom. Waaw, parce que fi ne nii ku la gis xam ne yow yaa ngi ci xare fi ne.
Waaw, ci waar.
Te yoon wi lépp xare la fi ne. Waaw, Cheikh Ibra nee na xaw a dee mayu fi kenn dara, dee wett rek. Te yow xam nga ci dara.
Waaw, loolu dee wett na Fall.
Ndax kuñ ne daanaka timis mën naa ne wala timis naa fekk na la timis yu teg daanaka xaw na laa fekk njariñ. Nga jaayante ko waxtu wi ñëw toog fii direct. Lekkoo naanoo nelawoo defoo dara. Moo lii mooy xare bi.
Maam Cheikh Ibrahima Fall ak pas-pas faaw danañ si ñëw.
Mënta ñàkk.
Incha Allah.
Pas-pas mooy lépp di.
Kooku moom jotaay spécial lay doon.
Waaw, pas-pas mooy lépp.
Waaw.
Loolu façon te Mbàkke Kajoor de. Jërëjëf sëñ Aliou, sant nañ bu baax nag.
Sant bu baax a baax Seydina Sané, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Waaw, tey moom daan ak ñun jotaay bi.
Waaw, wallaay ndeysaan. Ñu ngi lay sant bu baax tey ziar nag, tey ñaan suñu borom doon laa taxaw bu baax a baax. Di ziar bu baax mboolem nag sunu wayjur yëpp. Sama wayjur wu jigéen soxna Ami Ndaw maa ngi koy ziar bu baax. Waaw, day ñaan suñu borom mu yàgg fi lool, sàkk ci murid yëpp ñaanal ko.
Ndeysaan.
Soxna Mati Fall, soxna Oumy, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax ci kër gi, sunu bàjjen Ndey Ndaw. Ñu ngi ziar bu baax soxna Adja Dieng, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar. Soxna Bari, di ziar bu baax njabootu maam Cheikh Ndaw gi yëpp, tàmbale ci ñoom di Moussa Ndaw. Ziar mboolem njabootu sunu maam Taara ak sunu maam Serif ak sunu maam Bada, sunu maam Saliou Ndaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Di beral nuyoo ak ziar bu baax mboolem sunu wëllëre yëpp nag, di ñaan sunu borom mu doon leen a taxaw bu baax a baax a baax. Fàttewuñ sunu yaay soxna Soxna Xumma, di ziar bu baax moom itam, maa ngi rek ko ñor. Waaw, di ziar bu baax moom saa boo nee danaa la sax maa ngi bind la liste mag ñi waaye dese naa. Ndeysaan, Baye Mor Ndiaye tomb de Baye Thierno Sall ak ñëpp. Ndeysaan lay bàyyi xel bu baax a baax, di ziar bu baax sunu yaay soxna Sukayna Jong, ñu ngi koy ziar bu baax. Ziar bu baax sunu yaay soxna Ndey Roqee Jaxate, soxna Ndikku Nduur moom tam ñu ngi koy ziar bu baax. Di ziar bu baax sunu yaay soxna Mbayang Sey, di la jot li am ni nga tegal ñu ko ci loxoom. Sunu baay Moussa, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Di ziar soxna maam Faati, ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar, soxna maam Faati Kase ak soxna maam Faati Ndi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Di ziar bu baax soxna maam Jaara Ndaw, moom it ñàkkul nee na mi ngi topp jotaay bi ca Touba. Ak soxna Xadi Fall ak mboolem nag ña fa nekk ci kër gi ñëpp. Ziar bu baax soxna Ndey Faatu, ñoom ñëpp ak mboolem ñi nga xamante ne bii ñu ngi bàyyi xel jotaay bi. Soxna Ndey Faatu Njaay, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax.
Sunu murid yooyu.
Di ziar bu baax a baax nag, beral nuyu ak ziar bu baax mboolem sunu bàjjen yi ak sunu xarit yëpp. Ak ñi ñu doon topp ci jotaay bi, di ñaan sunu borom mu defal ñu dégg ak topp. Waaye ziar bu baax a baax a baax soxna Ndey Badiane ak soxna Ndey Cissé, moom ñoom fii ci Pikine ndeysaan. Di ñaan sunu borom mu doon leen taxaw bu baax, ndax xam naa ñi ngi topp jotaay bi, di ñaan murid yi nga xam ne ñu ngi ko doon topp ñëpp. Ñaan sunu borom defal leen ndam, di wax na daal daanaka lii as tuut la suñ compate woon ngir di ko xamal àddina rek.
Waaw, xam naa nag ni ñuy def daal mooy fexe moom di ko defee nii. Bu dee benn yoon si weer wu nekk sax Fall dina si am solo lool.
Waaw, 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 moom de.
Bu ko defee nag topp ko. Fi mu ne nii bii di ñëw moom incha Allah. Comme wax nañ si
Xam naa ku mel ne sëñ Xaadim, ku mel ne sëñ Xaadim Njaay Kayar de moom xam naa ne.
Waaw, moom nag jotaay bi
moom nii la koy bëggee moom. Moom léeg-léeg danaan ma toogal rek.
Waaw, maa la wax lii.
Waaw, bu la kenn rax.
Li am solo lay doon, waaw. Ñu ngi koy ziar bu baax sëriñ Xaadim Njaay Kayar. Ni ma ko waxee woon sànq, mboolem ñi àndoon ak sëriñ Cheikh Ngounda Fall ci xew-xew boobu, njabootu boppam gi, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp gépp. Waaw, tàmbale ko sëriñ Cheikh Jëmb Fall, Yàlla fi yàgg loolu tànd ak wér.
Amiin, barke borom.
Ña mu dëkkal di njabootu sëriñ Abdoulaye Fall Ndar gi, ni ma ko waxee, sëriñ Talla Fall moom Fall Ndar, sëriñ Cheikh Bintou ki rakkam.
sëriñ Talla Ablaye Sëriñ Cheikh Bintou, ndeysaan.
Sëriñ Jili Kiné, yaa Kiné Ndiaye, ndeysaan, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Ñoom Badiane Nogay Fall, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ni ko waxee sànq rek, ñoom Badiane Benn Fall, ñu ngi leen di ziar bu wër a wër seen taxawaay bu am solo wax dëgg Yàlla si bis bii. Waaye it njabootuk Serigne Touba gépp, ni ki biig ndeysaan la fa Serigne Cheikh mu Serigne Abdoul Khadir Mbacké jógee, di ko ziar bu baax a baax. Mboolem njaboot gi rek, mboolem njabootu Serigne Touba gi moom kenn desul ni ñu ko waxee. Kon ziar leen bu baax a baax. Maam Lamp, ni ma ko waxee, mu Serigne Assane, nu ngi koy ziar bu baax, sunu Serigne Waaw, di gën a sàkku si moom ñaan.
Lamp ku baax.
Moom ak Serigne Maam Ngunda Fall ak mboolem njabootu Serigne Chérif Assane Fall gi, njabootu Serigne Amdi Khady Fall gi. Jaajëfal bu baax a baax ñëpp nag.
Serigne Saliou Cissé ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Di borom këru ndeysaan soxna Ndeye Badiane. Bëgg Bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall nag.
Sëñ Moustapha Dieng ca France di nekk doomu, yàlla na ko suñu borom dool leer, Sëriñ Madieng Xari Dieng. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di si ziar sëñ Madieng si mi nga xamante ne moo nekk fi Baye Moussa Kalemula, sëñ Dame Sène ca Njaareem, moom mu ngi waaj, incha Allah dina fi teew. Sëñ Ibulaay Diop, ndeysaan, moom nga xamante ne lépp mu Sëriñ Fallu.
Moom Sall sëñ Fallu, sëñ Abdou Khadre.
Sëriñ Abdou Khadre. Di leen ziar bu baax a baax. Pape Alioune Fall nu ngi koy ziar, di taalibe Maam Lamp mu Sëriñ mu Chérif Assane Fall. Di ziar mboolem mbokki si mbayka, ndeysaan, moom it depuis Fatick. Mboolem mbokk yi nga xamante ne ñu ngi ñuy teewlu, mbokki Njaarim gépp daal ñu ngi leen di ziar, mbokki Touba gépp, mbokki Dakar, mbokki fépp daal ñu ngi leen di ziar. Sëñ Mamour, si jotaay bu am solo bi, di la santaat bu baax a baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Di ñaan maam Cheikh Ibrahima Fall dool la dëpp kattan.
Amiin.
Ba nga àggale liggéey bu rëy bi nga xamante ni yaa ngi koy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin.
Di ziar bu baax a baax maam soxna Fati Gueye, soxna maam Fati Gueye caatu lamp.
Waaw, ndeysaan.
Waaye sëñ Mbaye Diaw Baye Fall, xam nga ne waroon ànd ak moom jotaay bi, waaye nag ñu ngi koy xaar bii di ñëw, Allah.
incha
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Xam naa egg nañ fi ñuy yëkkatee jotaay bi. Jaajëfal bu wër a wër kon Serigne Yankuba Dabo mi nekkoon si wàllu caméra yi. Mbokk yi, di jégalu nag kàddu geeg yëpp rek, ndax xam ne xëy na ñàkkul ne coono yi la. Di ziar bu baax a baax waa régie, Mouhamed Thiam ak Serigne Sow ci wàllu régie bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, jox leen daje kon incha Allah talaata bii di ñëw nag, ndax nag ñu ngi si weeru Rajab, Cheikh Mouhamadou Fadel.
Sëñ Fallou Cheikh Ibra.
Waaw, incha Allah rabbi. Di ziar bu baax Serigne Abo Baye Fall, Serigne Abo Baye Fall, te dinañ si dëkk si jotaay yooyu, ndeysaan, si yowal baraka. Di ko ziar bu baax ak mboolem jaww Sëñ Fallu gi. Waa axiru daawaana alhamdulilahi rabbil alamin. Di jaajëfal bu baax a baax ak ziar nag mu Serif Assane waaye, ndeysaan, mu Serigne Fallou. Sëñ Xabbaan.
Sëñ Xabaanum sëñ Fallu.
Waaw, ñu ngi koy ziar.
Waaw, moom soxna Adama Fall moom Serif Assane rek.
Wallaay, ñu ngi koy ziar bu wër. Dégg nga maay wax mu Serif Assane ndax moo nekkoon sama xel. Sëñ Xabbaan, ñu ngi koy ziar bu wër a wër, wax dëgg Yàlla, moom it ak taxawaalam. Wa axiru daawaana alhamdulilahi rabbil alamin. Fall yaar.
Waaw, sëñ Bamba Cheikh Fall, ñoo ko bàyyi mbéykan xandi daa waxe de, sëñ Bamba Cheikh Fall, sëñ Bamba Cheikh Fall, sëñ Bamba Cheikh Fall, ñaan nañ cum dog te farub dog barkeb kookee.